Ngir mu jëbal ko sëñ Abdou Lahad. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell, di ci jiital Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raahu, di ko jagleelub ñaan nag ndax ci munaasaba àjjuma ji, ndax yiw wi ñu nekk ni yépp fan yi moom mooy sabab bi. Te li sunu boroom waxoon rek, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man daa ila xayrin fa lahu mithlu ajri man amila bihi wala yanqusu dhalika min ajrihim shay'a. Képp ku woo nit ci lu baax, ña teewe lu baax loola yépp danga am yool, te ñoom ñépp mboole seen boo boolee seeni yool, Yàlla da koy yëkkatiwaat lépp jagleel ko kii nga xam ni mooy sababu jataay ba, mooy sababu yiw wa, te moom mooy as sabab ci jataay yi am. Kon yal na ko Yàlla saxalal yool yooyu te fulal ko ko bi jaahi nabiyil Mustafa wa bi jaahi Cheikh al Xadim. Di nuyu, di sant ak gërëmit suñu sëriñ bi Cheikh Thierno Ibrahim di taawu Sëñ Muntaqa. Seetlu nañu depuis bi ñu commencé nachaat yi fii amul jot, ndax daanaka mooy tànk sëñ bi, amul jot yenn saay ngir am yitte ak ihtimaam gi mu yittewoo jataay bi. Am na bis yoo xam ne day dem Touba waaye gaawtu ñëwaat ngir rek mën a teew jataay bi. Dem na fi Cees it yàkkamti delsiwaat ngir mën a teewe jataay bi. Loolu yépp bu fekkee da nga nekk ci waar woo xam ne say kilifa ñu ngi ci sa wet di la ci ñaax, la shakka ni dana la gën a dolli cawarte. Te moom loolu mooy taxawaayam ci jataay bi depuis mu tàmbalee ba tey. Ak Cheikh Muxtaar Diop moom it mag la, te fan yëpp mi ngi jàmbat sax nag ak jagadi, waaye teewul ihtimaam ak yitte gi mu jox jataay bii ak yitte gi mu jox xam-xam, ña ko xamit ci ay doomam ak ay mbokkam seereel nañ ko ni amut benn yitte ci àddunaam bu nekkee këram lu dul téere yi xam-xam rek. Lii it da koy firnde. Kon ñu ngi leen di jagleelu nuyoo bi munaasabati wax àjjuma ji, di leen ziyaare, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq zahiran wa batinan, ak ali imam Matar Tafsir Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen tawfiq zahiran wa batinan. Mawduu bii nga xam ni mooy mawduu ak tawassul. Tawassul nga xam ni mooy wut ak wasila wala ñaan ci darajay diw. Mawduu la boo xam ni mawduu bu ama ama am solo la, ndax dafa bokk ci lislaam. Ndax jullit bu ne xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni addu'aau muxul ibaada, ñaan mooy li nga xam ne mooy yuqi jaamu Yàlla. Te tawassul gii nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane lu baree bari dañ koy def ci munaasabay ñaan, ñaan Yàlla tawassule ci kenn ci ay nitam yu baax, dale ko ci yonent yi ak saalixuuna yi ak awliyaa yi ak shuhadaa yi ak képp koo xam ni xam nañ ni nit ku baax nga. Tax mu doon masala moo xam ni dafa bari coow, dafa bari coow, waaye coow la loo xam ni amul juzuur taarixiya. Bu ñu soree lool ci taarix danañ fekk ni dafa vide ak coowu tawassul gii ñuy wax ni daf ci viddoon, amu ca woon. Waaye ci jamono yu mujj yi ci la coowu tawassul juddu ba.
Yéeféerloonte ci am ci askane ay nit ci ni la ñuy def shirk la, ndax dañuy tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aw bi jaahi ahadin min awliyaihi. Yooyu yépp dafa am ci masalay tawassul. Looloo tax mu doon masala moo xam ni masala mu am solo la pour taxaw ci, leeralante ci, wane ci ya nga xam ni ñooy ay dalilam, ndéem am nay dalil. Boo amul dalil it ñu xam leen fii mooy sukkandiku waay wi ba xam lu dëgër la wala du lu dëgër. Loolu tax na du waxi munaazaray discussion, wax ku nekk di istimbaat ak génne say xalaat. Munaazara ci wàllu tawassul, waxtaan ci wàllu tawassul doonul waxtaanu istimbaat, jukki déggin ci ay xadiis ak ay texte ak di ci déedéet, du ajuwul foofu. Ca la muy aju mooy ni ndax mag ña dañ ko doon def wala defuñu ko. Te bu ñu nee mag ña, kay magi mag ña mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi autorisé na ko wala autorisé wu ko, ndax saxaaba yi, ndax ña ñëw ci seen ginnaaw, lan mooy àtteem shar'an ak lan mooy waxi boroom xam-xam yi nga xam ni mu'tamadun lañu ci masalay tawassul. Kon masala la moo xam ni la ca ëpp solo du waxi idée, waaye li ci ëpp solo mooy wax ay texte. Texte bu nekk nga teg ci baaraam, ndax ñu xam ni ña ko doon def ci yii kat lañu ko teg, moo tax ñu ko doon def. Kon du waxi shara, du waxi leeral, du yu ajuwul ci yooyu, waaye waxi diw def na ko, diw def na ko, diw daan na ko ñaane, diw doon na waxe ni, loola mooy li nga xam ni moo ëpp solo ci wàllu tawassul. Ndax ñii koy saxal di ko def, ñële ne waruta defu. Te it sunu boroom waxoon nañu ni fa in tanaaza'u fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Bu ngeen xëccoo ci dara, ñii ne mën na nekk, ñii ne mënta nekk, baax na wala baaxul, wér na wala wérut, fa ñu war a njëkk a fëx daw fa dem fa mooy ca Yàlla ak yonent bi. Bu dee ci Yàlla mooy alquran, bu dee ci yonent bi mooy ay xadiisam. Bu ñu ko gisul ca yooya nag, gisuñ ci dalil bu leer, bu ko defee ku nekk war nga mën a indi xalaat ci na nga déggee dalil ya nga xam ne dafa xaw a niroog masala mi. Waaye alhamdulillah, tawassul amaana looloo tax du ñu yegg ci ku ne mën a indi dégginam. Moo tax ñu tarkiis ci texte yi. Texte yi mooy nas ci xadiis yi ak jëfi saxaaba yi ak seeni wax, pour mën a teg baaraam ci li nga xam ni mooy masalatu tawassul kat, ne fii mooy sukkandikuwaayam, wala bu amut sukkandikuwaay it, bu sukkandikuwaay ba wérut it, ñi le mën a wax ni amut sukkandikuwaay. Benn balaa ñuy dugg ci texte yooyu, dinañu wax benn lan mooy tawassul, ndax loolu li tax mu am solo mooy dafa am ñi koy weddi di ko xaraamal wala sax di ko boole na sax shirk la, dafa am luñ ko jaawaleel, te mooy at-tawassulu ila Allahi bi fulaan aw bi jaahihi aw bi barakatihi aw bi darajatihi, ak ja'lu alwaasita baynaka wa bayna Allahi. Ñaar yooyu la jaawale googu moo indi ci ñu tahrim araamal tawassul. Moo tax dinañu leeral benn lan mooy tawassul ak lan mooy différence u at tawassul maa axdi al wisaata bayna al abdi wa bayna rabbi. Tawassul bu fekkee ci arab baat bi la muy tekki mooy at taqarrub. At taqarrub sàkkoo jege, sàkkoo jegelu, loolu la baat bi di tekki. Bu ñu la nee it al wasila, wasila li muy tekki mooy moyen bi ngay jël utiliser ko pour mu yeggale la ci la nga bëgg. Wasila loolu lay tekki. Moyen bi ngay utiliser, yaa xam moyen boobu ay moyenu maanaa la wala moyenu jëmm la Waaye daal mooy li nga xam ni moom nga utiliser pour bëggay pour mu yeggale la ca fa nga bëgg. Ki bëgg a dem Dakar te xamul yoonu Dakar, kamu jël ne ko dama bëgg nga jàpp sama loxo yóbbu ma ba Dakar ndax xamuma fa, kooku wasilaam la wi nga xam ni moo ko yeggale Dakar. Ki nga xam ni dafa bëgg a bind am bataaxal bu mu bind te yorul xalima, wutlu xalima, jël xalima gi bind ci la mu bëggoon bind, kon xalima googu wasilaam la ci mu atteindre la nga xam ni moom la bëggoon, mooy mbind mi. Kon lépp loo xam ni yaa xam min al umur al maanawiya aw al umur al hissiya, nit ki yëkkati na ko am fu mu bëgg a jote, te foofu mu bëgg a jotee lii la jëfandikoo maanawiyan aw hissiyan pour mu yeggale ko foofu mu bëgg a jote, loolu wasilaam la. Kon al wasila mooy loo xam ni ci ngay jegeloo sa bopp pour mën a yegg ci fa nga bëgg a yegg, te doo fa doon mën a yegg lu dul da ngaa utiliser wasila bi. Moo tax sunu boroom di wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtahu ilayhi alwasila. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te sàkku ci moom lu leen di jegeel ca moom, di leen jegeel ca moom ci seeni jëf, di leen jegeel ci moom ci ay moyens yu ngeen di jëfandikoo ci seeni xeeti jaamu, ci seeni xeeti ñaan. Kon ibtaxu ilayhi alwasila ayu nawin min al wasail al mashrua, wasila yi dagal. Kon wasila mooy al qurba, la lay jegeel jëm ci Yàlla. Loolu mufassiru ni amuñu ci sax wuute ci wàll woowu, ndax Ibnu Kathir mi ngi wax ci tafsiram ni al wasilatu hiya ma yutawassalu biha ila tahsilil matlub. Mooy wasila mooy ya ngay jëfandikoo ngir la nga bëgg say càkkutéef nga amal ko. Kon ku jàpp ni lii mooy wasila, lii mooy li wér ni mooy wasila. Ki jàpp ni wasila maanaam mooy wut ay waasita intermédiaire sa digganteeg sa borom, ñoom juum nañu ci côté luxa, waaye juum nañu aussi ci jàpp gi ñu jàpp ni ñii di tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañu jël yooya def ko mu doon waasita. Wasila ak waasita du benn, donte mbiru waasita sax beneen mbir la moo xam ni la ca dagan ak la ca daganu la ngi ci, waaye du suñu mawduu tey. Kon tawassul ak jël waasita gu mel nii la yéefar yi waxoon, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa, loola mooy waasita. Yàlla jaamuloowul kenn kenn, boppam la jaamuloon jaam ñépp. Kon amul jaamu gooy jaamu Yàlla di ko jaarale ci nit pour mu joxal la ko Yàlla. Yàlla santu la nga jaamu nit, ne jaamu googu nga koy jaamu ndax mooy représenté Yàlla ci yow, ndax loolu la yéefar yi defoon. Xërëm yooyu dañ ko jëloon ne xërëm yi ñooy représenté Yàlla, jëmmi Yàlla la ñu taxawee, kon dañuy jaamu xërëm yooya ndax ñu mën caa jaare yegg ca Yàlla. Loolu wisaata googu, waasita googu mooy googu Yàlla wax ci alquran, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Dinañ ñëw ci kanam sawkaan yi fi muy teqalee diggante wasila ak waasita ci wan ni ñii takfiir jullit ñi ci ni rek dañuy tawassule bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aw bi jaahil awliyaa wa saalihin, ñooñu xalat boobu la ñu am, farq bi ñëw ci baynal wasilati wal waasita. Kon ki nga xam ni dafay tawassul ci Yàlla ci jaaxu yonent bi wala jaaxu kenn ci nit ñu baax ñi, kooku ñaanul yonent bi, ñaanul ku baax kooka, Yàlla la ñaan, ndax xam na xam bu wér ni Yàllaay maye mooy xañe, Yàllaay jariñe mooy lore. Waaye nag dafa utiliser moyen boo xam ni dagan na ci moom pour mu utiliser ko Ci digganteem ak boroomam mooy darajay yonent bi ak jaaxam ak darajay ku baax kii ak jaaxam. Waaye ñaanu ko de, Yàlla la ñaan, waaye utiliser ci moyens yi ñu ci mën a utiliser bari na. Moyens yooyu ñu ci mën a utiliser moo indi anwaau tawassul, ndax tawassul du benn façon rek, am nay xeeti tawassul. At tawassulu ila llahi bi amalika saalih, nga jëf-jëf ju baax ba pare ne Yàlla ngir sama jëf ju baax ji jéggal ma, wala ngir sama jëf ju baax ji defal ma nangam. Loolu ñëw na ci alquran misaalam, rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Léegi nag mu doog a ñaan rabbana faxfir lana dunubana. Kon kooka dafa tawassul ci jëfam, moom mooy imaan gëmu gëm Yàlla la tawassule ca Yàlla ngir Yàlla jéggal ko. Googu coow wax amu ci. Beneen bi mooy at tawassul ilallahi bi asmaihi wa sifaatihi, tawassule ci Yàlla ci ay turam ak i melokaanam. Ya Allahu ya rahmaanu ya rahimu irhamni ya gafuuru igfir li, comme walillahi al asmaau alxusna fad'uhu biha, qul id'u llaha aw id'u arrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaau alxusna. Yooyu li muy wane mooy ni mashruiyatu tawassul ila llahi bi asmaihi wa sifaatihi. Te it nag alquran defe naa ahlu sunna wal jamaa yëpp dëppoo nañu ni sifatun min sifatillahi li annahu kalaamuhu wa kalaamuhu sifatuhu, comme ni ko boroom ar-risaala di waxee ca muqaddimaam ja, xayru maxluq. Pour wane ñii tere xeetu ñii tere ne tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma daganut ak bi jaahil awliyaay wa saalihiin, da ngay gis ni ñoom nee nañu tawassul ilallah, d'accord nañu ci ni tawassul ilallah bi asmaa wa sifaat yi dagan na, d'accord nañu ci, amul sax coow. Waaye nga gis tanaqud bi am ci seen biir ñoom ak seen bopp, tanaqud gi ñu def, contradiction bi ñu def ak seen bopp, mooy ni nee nañu dagan na bittifaaq nga tawassule ilallahi bi asmaihi wa sifaatihi. Waaye nag bu ñu demee ba yegg ci meneen masala, mooy nga am sa aji faatu nga jàngal ko alquran ñaanal ko, ñu ne boobu daganu. Bu fekkee ni tawassul ilallahi bi asmaihi wa sifaatihi dagan na, bu fekkee ni ñépp dëppoo nañu ni alquranu kalaamullahi wa sifaatuhu wa sifatuhu, lu tee ñu jàng alquran bii ne yow Yàlla ñu ngi tawassule ci sa kalaam bii di la ñaan nga jéggal suñu néew bi? Xanaa war nañ koo sañ bu fekkee ni, waaye ngir seenu tanaqud tax na ñu tere bii ne alquran kenn du ko jàngal néew. Te dalilu yi ni duñu ko jàngal néew mooy ni yonent bi defu ko. Seen dalil mooy loolu. Te fekk ya yonent bi daganal, ya yonent bi àddu ne manees na ko defal néew yépp dafa génn maxraja su'aal yi. Su'aal ndax ka ñëw ne ko ba xam mën naa saraxal sama néew, mu ne ko defal. Ca jeneen jamono keneen laaj ko ba xam mën naa ko ajal, mu ne ko ajal ko. Ca jeneen jamono keneen laaj ko ba xam mën naa ko wooral, mu ne ko wooral ko. Kon yooyu boo demee ci mafahim yi muy wax ne mafahim yi ca maraq yi ne mafahim ya ñu considéré ak ya ñu considéré wul, mafhum boo xam ni aji wax ji dañ koo laaj mu àddu ci, mu àddu ca lañ ko laaj, ndax lii lañ ko laaj mu tontu ci lii. Kon loolu amul mafhumul muxaalafa, mafhumul muxaalafaam kenn du ko considéré, ndax moom ca lañ ko laaj la tontu. Bañ ko laajee ca saraxal néew mu ne leen baax na, loolu tekkiwul defal aji dem ji dara, defal aji dem ji leneen, loolu tekkiwul ni daganut, ndax lii lañ ko laaj mu tontu ci lii xaasatan. Keneen laajaat ko leneen ci jeneen jamono mu tontu ci loolu xaasatan, keneen laaj ko leneen ci jeneen jamono mu tontu ci loolu xaasatan. Loolu tegtaliwul ni leneen lu dul loolu daganut nga defal ko sa aji daw yiw. Kon jàngal alquran néew day dugg ci tawassul bi nga xam ni Alquran ci boppam moo ko indi, mooy walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Ndax Yàlla des koy ñaan ci asmaawam, ñaan ko ci sifaam, te alquran sifay sunu boroom la. Jàng ko ñaanal aji dem ji ci barke alquran bii Yàlla jéggal ko. Loolu warut woon a am wuute, te amut sax nag wuute amu ca woon. La am wuute bokkul ak lii. Ba am wuute mooy jàng alquran bi ba pare def ko hadiya ilal mayyit, allahumma balligh thawaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuxi fulaan. Boobu moo am wuute. Waaye xat mu ba ñuy jàng alquran ñaar yépp a ci nekk, bi barakatil quran ya bari na fa trop. Kon moom boole na ñaar yépp, bi nga xam ni muttafaqun alayhi mooy ñaan Yàlla ci sifaam, ak bele nga xam ni muxtalafun fiihi mooy ihdaau thawaab. Kon boole na ñaar yépp. Kon yu mel noonu alquran tawassul la, jàngal ko néew tawassul la bil qur'aani li annahu sifatullahi. Kon boobu mooy ñaareelu xeetu tawassul boo xam ni mashruu la bittifaaq. Ñetteelu tawassul bi nga xam ni mashruu la bittifaaq mooy at tawassulu bi du'aai rajuli saalih. Nga gis nit ku baax kuy dund, nga dem ci moom ne ko ñaanal ma, mu ñaanal la. Kooku it tawassul la, ndax yonent bi saxaaba yi dañ daan dem ci moom ci li leen soxal, di ko di sàkku ci moom mu ñaanal leen, mu ñaanal leen. Ñetti tawassul yooyu ahlu sunna wal jamaa yépp dëppoo nañu ci ne tawassul mashruu la. Bii nga xam ni nag moo amus coow mooy tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, aw bi barakatihi, aw bi xaqihi, aw bi zaatihi, aw bi xurmatihi wa bi xurmati saairi saalihin. Boobu mooy bi am coow. Kon bii nga xam ni nag mooy at tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, aw bi barakatihi, aw bi jaahi saalihin, aw bi barakatihim, amut kenn ku ñu toxale ci moom ci salafu saalih ku ne arab, amut kenn ku ñu toxale ci moom ci salafu saalih ku ne bidaa dalaala la, amul kenn ku ñu toxale ci moom ci salafu saalih mu teengal ci ne kenn waru koo def, amut. Amut kenn ci ñoom koo xam ni sax dugal na ko ci mawduu aqida, duggul sax, bokkut ci pas-pas. Wàllu tawassul bi jaahi fulaan aw bi barakati fulaan aw bi zaati fulaan bokkut, laysat min masail al aqida aslan. Liiral téere aqida yi jëkk, donte téere yi ña nga xam ni ñooy weddi tawassul gii, liiral seeni téere yépp, dale ko ci as sunna bu imaam Ahmad Ibnu Hanbal, dem ci as sunna bu Xallaal, Abu Bakr al Xallaal, dem ci sharxu sunna bu al Barbahari, dem ci usulu itiqaadi ahli sunna wal jamaa bu Abul Qasim al Lalakaa'i, dem ci al ibaana bu Ibnu Batta, dem ci alsharia bu Ajurri, dem ci al asma wa sifaat bu Bayhaqi, dem ci at tawxid bu Ibnu Xuzayma, dem ci al iman bu Ibnu Mandah ak at tawxid bu Ibnu Mandah, dem ci téere yi Buxaari comme xalqu afaalil ibaada ak yu mel noonu yépp, kalimatu tawassul doo ko ca fekk, amu ca aslan. Te yooyu ñooy usulu kutubil al aqida, al aqida tahawiya kadalik. Yooya nga xam ni la ñu saxal ci seeni téere bu dul bii ma mujjee wax di aqida tahawiya, masala muñ ca saxal dañ koo indeeg seeni isnaad ca la ëpp ba yóbbu ko fa mu jóge ci saxaaba yi wala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Téere yooyu yépp boo ko dajalee amut benn ci téere yooyu boo xam ni baatu tawassul am na ci, baatu tawassul ci boppam ak maanaam muñ ci mën a namm nag amu ci. Kon loolu li muy tegtale mooy ni du mbiru aqida, du mbiru pas-pas, bokku ci. Ci jamono yu mujj mujj lañ ko seppee fa mu bokk, di masala fiqhiya la seppee ko foofu dugal ko ci aqida, def ko daria li tabdii, def ko daria li nisbati al muslimina ila shirki. Yooya dafa mujj lool, manees na ne ci 200 at yi la xew. Kon du masalay aqida. Boo demee ci Téere fiq yi wàllu tawassul fa ñu koy waxe mooy ci kitaabul xaj. Même ñu joxe ci misaal rek ci fiqul xanaabila, tawassul ci kitaabul xaj lañ koy dugal. Boo demee ci kitaabul xaj, abwaab yi nga xam ne dafa tafarru'e ci xaj, abwaab yooyu baabu ziyaarati qabri nabi sallallahu alayhi wasallam aw ziyaarati rawdati nabi sallallahu alayhi wasallam aw ziyaarati masjidi nabi sallallahu alayhi wasallam, ku nekk am na nu mu waxe foofa. Ci buntu boobu ci lañu dugal ak tawassul. Nga dem ci xanaabila yi, surtout Ibnu Qudaama, xam ni mooy seen muallif ba gën a mag ci wàllu fiq ci ñoom. Ibnu Qudaama moomu ci Almughni fi sharhi Muxtasar al-Xiraqi mu ngi fay wax boo demee ba ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, na nga ñaan tawassule bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy digle di ci ñaaxe ci aadaabu duaa ci ku dem ci xabru yonent bi nga tawassule ci jaahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon masalay tawassul du masalay aqida, waaye masala fiqhiya la. Kon ba tey tawassul ci daraja yonent bi, ci jaahu yonent bi ak ñu baax ñi, boroom xam-xam yi li ci ëpp ci ñoom min qadimi azamani wa xadisihi ñépp dañ ne mashruu la, alal aqal sax nag am ñu ne mu baax la. Loolu mooy li wér, mu baax la wala mashruu la. Ndax bu ñu nee mashruu mu baax da cay duggaale, ndax bu ñu nee mashruu mooy loo xam ne sañ nga koo def. Mashruu waajib dugg na ci, mandub dugg na ci, mu baax dugg na ci, mooy loo xam ni sañ nga koo def. Loolu lañ naan mashruu. Bu nee la mashruu tekkiwul ni lii farata la wala lii sunna la. Mashruu baat bi ci boppam fi istilaaxil ulama mooy loo xam ni sañ nga koo def te dara du la ci fekk. Sañ nga koo def ndax waajib sañ nga koo def, mandub sañ nga koo def, mu baax it sañ nga koo def. Kon boroom xam-xam yi nee nañu li ëpp ci ñoom nee nañ mashruu la. Am na ñoo xam ne nañ muraxabun fiihi, dañ caa ñaaxe sax nag. Boroom xam-xam yi bind nañ ko ci seeni téere, ci téere tafsir yi da nga ko ca fekk comme Ibnu Kathir, da nga ko fekk ci téere xadiis yu bare bare bari, da nga ko fekk ci téere siiratu rasul, da nga ko fekk ci téere alxasaisul muhammadiya comme alxasaisul kubra ak ashifa bu qaadi Iyaad ak al mawahibu laduniya bu Qustulaani, da nga ko fekk ci téere dalailu nubuwa yi comme bu Abu Nuaym al Asbahani ak bu Abu Bakr al Bayhaqi, da nga ko fekk ci téere fiq yi. Kon téere lislaam yi nga xam ni bind nañ ko ci bu yàgg yépp saxal nañu tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama aw bi jaahi saalihin. Ñu joxe ay texte yu jóge ci ñoom ñooñu balaa ñu yegg ci xadiis yi. Mooy imaam Ahmad Ibnu Hanbal am na benn téere bu mu tudde al Mansak. Am na ñu ne taalibeem bu ñu naan Marruzi moo ko bind, taalibeem bu sës ci moom, tudde ko al Mansakul Marruzi. Nee na imaam Ahmad ba muy wax adabu ziyaarati qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, di wax tamit ci adabu kuy ñaan, ku am soxla di ñaan sunu borom. Marruzi nee na Ahmad nee na wasalillaha xaajataka mutawassilan ilayhi bi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam tuqda min Allahi azza wa jal. Nee na ñaanal Yàlla sa soxla, te booy ñaan na nga tawassule yonent bi, na nga tawassule yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee Yàlla dana faj sa xaajo. Nii la ko Marruzi toxale ci moom. Foofa la waxi Ahmad yem. Donte am nañu toxale ci moom ku demee ni Muhammad ibn Abdul Wahab ne Ahmad nee na dagan na ñu tawassule ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese kese ga amul ci waxi Ahmad, moom moo ci dollil boppam kese, waaye kese ga amul ci waxi imaam Ahmad. Mbooleem riwaayaat yi ñëw ci moom te benn baat bi rek la, kese amu ci. Kon moom taxsiisalu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ak yonent yi ak malaaka yeeg saalixuuna yi nga xam ni suñ boroom wax na ci ñoom, shuhadaa wa saalixiina, awliyaa yeeg ñépp.
Manees naa tawassule ci ñoom ala saxiix. Kon imaam Ahmad lii la wax. Bokk na ci alaam yooya ca jamono bu yàgg xam ni na bind nañu ci seeni téere mashruiyatu tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci an-Nasaa'i ci benn téere bu mu tudde amalul yawm wal layla, te mulxaq la ci sunanam, mooy li aju ci xeeti ñaan ci sunanu Nasaa'i. Am na lu ñu ci naan amalul yawm wal layla, am na ñu ne ci sunanul kubra la bokk. Ak ku naan Ibnu Sunni doon taalibeem, moom it bind téere tudde ko amalul yawm wal layla, ay azkaar ak adiya rek a ci ne. Tirmisi tamit ci mujjug téeréem ba di saxiix jaamiu Tirmisi am na ci benn bunt wala benn kitaab bu mu tudde foofu kitaabu daawaat, moom it nassa ala mashruiyatihi. Tabaraani noonu ci benn téere bu mu bind tudde ko addu'aawul kabir. Xaakim ci almustadrak xam ni dafa charte ne lu mu fay génnee lu wér la, moom it soloo na fa xadiisi tawassul bi zaati rasulillah sallallahu alayhi wasallam aw bi jaahihi. Munzuri Taqiyuddin Abdul Azim ibn Abdul Qawi al Munzuri xam ni moo bind at targhib wa tarhib, moom it bind na ci téeréem boobu ay aathaar yoo xam ni qarraraha, te muy wane ni manees naa tawassule ci jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhaythami tamit noonu ci Majmau Zawaid, Nawawi feddali na ko it ci al azkar, wax ci lu yaatu. Ñoom ñëpp indi nañu xadiis yi wane mashruiyatu tawassul bi zaatihi sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahihi. Génne nañu xadiis yooye ci seen téere ba pare taqrir ko, iqraar ko nag, saxal ko ci ni sukkandikuwaay la ci baabu at tawassul. Bokk na ci ñoom ba tey alxaafiz Ibnul Jazari ci téeréem ba mu tudde al udda, uddatul xisnil xasin, saxal na ca tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci benn buntu bu mu tudde salaatu fi salaatu durri wal xaaja, ci la indaale waale tawassul. Al Alusi, Nu'man Shukri al Alusi, ci téeréem bi mu tuddee Jalaa'ul Aynayni fi muxaakamati al Ahmadayni, booba it saxal na mashruiyatu tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xannu ji tamit ci addiinul xaalis saxal na ibaaxiyatu tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku metti woon la, ku teeŋoon la, waaye teewul ci wàll woowu, waaye teewul xadiis ya ca wér tax na moom it mu saxal ko. Ki nga xam ni daf ci yaatal lool, wax ci lu bare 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 bari ci ñi nga xam ni boroom xam-xami xadiis la ñoo fiq, imaam Shawkaani boroom Naylul Awtaar, ndax wax na ci téeréem boobu mu tudde Tuxfatu Dhaakirin, xam ni téere Uddatul Xisnil Xasin boobu Ibnul Jazari bind moom la doon sharh. Bi mu yeggee ci xadiisul ama, kooku ñëwoon ci yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla ubbi samay bët, ba yonent bi jàngal ko ñaan, danañ ci yegg, allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika. Shawkaani ba mu yeggee ci xadis boobu daf ci teg ni wa fi hada al xadis dalilun ala jawaazi tawassuli bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila Allahi azza wa jal. Nee na xadis bii tegtal la ci ni manees naa tawassul bi rasul sallallahu, yaani bi zaatihi. Ñoom nag ñay weddi tawassul gi dañ naan tawassul googa silmaxa ba tawassul woon ci yonent bi, yaani bi du'aa'ihi. Yonent bi ñaanalu ko, daa ñëw ci yonent bi ne ko Yàlla na ñaanal Yàlla mu ubbi ma samay bët, dinañ ci ñëw ci kanam. Yonent bi sa ko aw ñaan, da ko koo sa talqin ko ko, kooku wax la yonent bi waxoon. Ba muy wax Yàlla lay xaatabanteel, ka anna nabi sallallahu alayhi wasallam kaana xaa'iban, ndax booba Yàlla la doon waxal. Yonent bi dafa ne ko ñaanal ma, yonent bi ñaanalu ko, jàngal ko ne ko naa ñaanal lii. Waa ji jublu demal nga jàpp, boo ñëwee nga ñaan ñaan gi, mu jàpp ñëw ñaan ñaan googu. Ana tawassul bi du'a rasul, loolu amu fa, amu ci, danañ ci ñëw ci kanam. Kon Shawkaani nee na xadis boobu dalil la ci ni dagan na ku mu neex nga tawassul ci jaahu rasul sallallahu alayhi wa sallama, Bi zaati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bi xurmati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ca wax jooja Ahmad waxoon ci ni wasalillaha xaajataka mutawassilan ilayhi bi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam tuqda min Allahi azza wa jal. Dafa am benn xanbali bu mag koo xam ni min kibaari almusannifina fi lmadhabi alxanbali, te mu tudd Ibnu Muflih. Ibnu Muflih taalibey Ibnu Taymiya la, min kibaari ulama al fiqh ci madhab Ahmad Ibnu Hanbal. Moo bind al furuu. Ibnu Muflih moo bind it al aadaabu sharciya, al aadaabu sharciya wal minaxu al marciya, ci ñetti mujallad. Boroom xam-xam bu mag la woon. Tafriic it xam ni waxi Ahmad Ibnu Hanbal rek daanaka ak waxi waa mazhabam rek la ca def. Moom nee na te bi mu toxalee waxi Ahmad Ibnu Hanbal ji ba pare, daf caa teg ni wa yajuuzu tawassulu bi saalihin wa qiila yustahab. Fa wax waxi Ahmad ba pare teg ci wax ji ne dagan na nga tawassule ci nit ku baax, te moom min kibaari ay matil xanaa bi la, xanaa war naa dégg jubluwaayu imaam Ahmad ci waxam ja. Mu ne dagan na nga tawassule ci Yàlla ci ku baax. Am nañu ne sax du dagan, yemut ci dagan, waaye dañ koo sopp sax nag nga ñaan tawassule ci Yàlla ci nit ku baax. Loolu Ibnu Muflih min kibaari ay matil xanaa bi la wax na ko. Bu ñu demee it ci Shawkaani ba tey, wax na ci beneen téeréem bu tudd Adduru Nadid fi ixlaasi kalimati tawxid. Xam ni tawxid rek lay jàngale foofu ak ya nga xam ni amaana dañ ci laxasu dugg ci ba nëxal ko te bokk ci. Ca téeréem boobu mi ngi cay wax fekk mu toxal ñi weddi tawassul, dellu ca toxal waxi imaam Izzuddin ibn Abdissalaam Alshafii biñ daan wax sultaanul ulama. Moom nee na tawassul manees na ko def bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqat. Kooku la ñu gis ci ne ci yonent bi rek la ñu mën a tawassule bi jaaxam, bi barakatihi aw bi zaatihi. Moom Shawkaani bi mu toxalee wax Izzuddin ibn Abdissalaam ja, daf caa teg ni ne wa indi annahu la wajha li taxsiisi jawaazi tawassuli binnabi sallallahu alayhi wa sallam kama zaamahu Cheikh Izzuddin ibn Abdissalaam. Nee na mu wax loolu ba pare teg ci ne li am rey al awwal ma arrafnaaka bihi min ijmaaci alsaxaabati radiyallahu anhum ala jawaazi tawassuli bi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa thani inna tawassula ila Allahi bi ahli alfadli wal ilmi huwa fi taxqiq tawassulun bi acmaalihim alsaaliha wa mazayaahum alfaadila, id laa yakunu alfaadilu faadilan illa bi acmaalihi. Thumma qaala wa bihada taclamu anna ma yuriduhu almaanicuuna min altawassuli bil anbiyaai walsulahaai min naxwi qawlihi taala ma nacbuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wa qawlihi fala tadcu maca Allahi axada, wa qawlihi lahu dacwatu alxaqi walladina yadcuuna min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Mu ne laysa bi waarid, bal huwa min jinsi alistidlaali ala mahalli nizaaci bi ajnabi. Shawkaani nee na gannaaw ba mu toxalee waxi Izzuddin ibn Abdisalaam ja ci ni ci yonent bi rek lañu mën a tawassule, daf caa teg ne ca na ma dégge texte yi day mooy ni amut benn dalil, amul genn anam goo xam ni mënees na caa sukkandiku ba taxsiis tawassul ci jaax yonent bi kese kese kese. Ndax maanaam yi nekk ci yonent bi ba ñu mën a tawassule ci moom, donte da caa ëppale ñépp, waaye am na ñu bokk ak ñoom, ñu bokk ak moom lenn ca maanaa yooyu, mooy alfadlu wa salaa ak nubuwa geeg risaala gi am na ñu ca bokk ak moom yeneen yonent yi, isma gi am na ñu ca bokk ak moom, mooy malaaka yi, baax gi am na ñu ko bokk ak ñoom, mooy as-saalixuuna yi, wilaayatullahi gi am na ñu ko bokk ak ñoom, saalixuuna yi tamit. Mu ne kon amul benn sens, amul benn maanaa, amul wenn sukkandiku waay wu ñu mën a sukkandikoo ba jagleel Jawaazu tawassul ñu koy jagleel yonent bi kese, ndax maanaa mi ne ci yonent bi donte da caa ëppale ñépp, maanaa yooyu nekk na ci ñeneen yoo xam ne dina mën a jaral, dina mën a tax nag ñu am mu am mashruiyatu tawassul bi jaahi. Mu ne loolu la koy waral, li tax mu dagan mu doon mashruu, nee na ñaari mbir ci la. Mu ne waxoon na la, fekk waxoon na la ca la weesu ne saxaaba yi kenn musu ko cee tere. Xadiis yañ daan tawassule ñoom sax ci seen biir, ci barke seen ba ci ay jëmm ci ñoom, nee na tawassulaat yooya saxaaba yi kenn musu koo inkaar. Bu boobaa dafay dugg ci al ijmaa as sukuuti. Moo tax mu ne xamaloon naa la ni saxaaba yi ajma'u ci jawaazu tawassuli bi dawaati al anbiyaai wa saalihin. Mu ne loolu benn la, kon taxsis ko yonent bi amut benn maanaam. Ñaareel bi mu ne tawassul, kii tawassul ci Yàlla, tawassule nit ku baax, tawassule ci boroom xam-xam, boo koy xool ci dëgg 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 sax manees na koo taawile ne sax amaana jubluwul jëmmi kooku ci boppam, waaye maanaa mi kooku làmboo, maanaa salaax gi nekk ci kii, maanaa wilaayatullaahi gi nekk ci moom, maanaay ngëneel li nekk ci moom, maanaay xam-xam wa nekk ci moom. Manees naa dégg sax ni ama maanaa moomu la ñu jublu, loolu moom waruta am sax coow. Mu teg ci ni lii tax nag fii la ñu war a xame ci lii mu taqrir fii ne warees na cee xame ne ña nga xam ni dañuy teree tawassul, te loolu mooy li am. Boo demee ci ñi koy tere seeni téere, aaya yi lañ ciy indi, daa aaya yoo xam ne Yàlla da ko wàcce ci mushrikuun yi, yéefar yi nga xam ni xërëm lañ daan jaamu, xërëm lañ daan jaamu, Yàlla wàcce ko ci ñoom, yooyu la ñu jël di ko tatbiq ci jullit bi mujarradi ni tawassala ila Allahi bi jaahi rajulin saalih. Moo tax Shawkaani ne ñooña la ñuy tegtaloo ci tere ga ñuy tere tawassul bil anbiyaai wassaalihin, di tegtaloo ci aaya yi ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ak di tegtaloo ci aaya yi wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ak di tegtaloo ci aaya yi lahu da'watul haqq walladina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Nee na loola ñu cay tegtaloo, loolu istidlal la bi ajnabiyin an mawdi'i nizaa, bi ajnabiyin an mawdi'i nizaa. Ndax wàllu munaazara, wàllu istidlal, booy tegtaloo loo xam ne dafa bokk ci sujet bi, kon ñoom dañoo tegtaloo loo xam ne hors sujet la. Loolu la la bëgg a wax foofu, la ñu tegtaloo hors sujet la. Ndax tawassul du ñaan ki ngay tawassule ci moom, du ñaan ki ngay tawassule ci moom, danga utiliser barke bi ne ci moom, maanaaw yiw wi ne ci moom, wilaaya gi ne ci moom, moom nga jël moyen booy xoole, ndax Yàlla dafa am ñu muy rus ci jaamam, comme ni mu ruse woon Ousmane. Nga xool maanaamu mel noonu, ki Yàlla dul ruse kenn ci moom kay mooy koo xam ni kaana huwa mushrikun kaafir, kooku moom kenn mënu ko tinu, comme Abu Talib. Bu Yàlla doon rus kenn ci kaafir, dana ci rusa yonent bi, ku mel noonu. Waaye koo xam ni jullit nga, donte jullit bu sàggan nga nag ba fa càggante mën a yem, waaye jullit nga, tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla am na ku mu mën a ruse ci yow. Kon tawassul du ñaan. Moo tax mu ne loola ñuy tegtaloo yi wàcc ci ay yéefar di ko tatbiix ci ay jullit, nee na loolu hors sujet la, bokkut ci sujet yi tawassul, bokku ci. Dalil yooyu dañu soreyoo lool, bokkuñu sax ci benn groupe bu ñu leen mën a boole. Te it loolu lu garaaw la, aaya bu wàcc ci yéefar yow nga appliqué ko ci jullit, te yonent bi waxoon na ni man qaala li axiihi yaa kaafir faqad baa bihi ahaduhuma. Ku xool sa mbokkub jullit ne ko yow yéefar nga, yonent bi nee na kenn ci yéen doon na ko. Bu dee xaqan yéefar la fa Yàlla, ah yéefar la, waaye bu ko doonut yow doon nga fa yow. Moo tax takfiir garaaw. Naka noonu yuqaasu alayhi tafsiq wa yuqaasu alayhi tabdi. Ku wax sa morom ne ko anta mubtadi, te fekk xaqan du mubtadi, kon yow yaay mubtadi ba, ndax anta mubtadi li annaka ibtadaata Nisbata annaasi ila al bidaa wa hum minhu buraa. Ku wax nit ki yow faasixit, kenn ci yéen doon na ko. Xaabaabal nañu, dañuy xaabaabal yenn saay ba yegg fu gën a sori. Kuy istidlaaloo ci aaya yi, fa ida rakibu fi lfulki daaw llaha muxlisina lahu ddin fa lamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Dañ bu ñu yeggee ci gaal ya, bu ñu amee tolof tolof daal ci misaal, duñu fa duñu Yàlla rek la ñuy ñaan. Ñoom yéefari Quraysh ya, Yàlla rek la ñuy ñaan, Yàllaa ko wax. Waaye bu ñu demee ba nekk ci péex, ragaluñu, tiituñu, dellu ci seen kër ya, ñu dellu di jaamu xaram. Ñu ne aaya bii nag mooy dalil ni yéefari Quraysh ya ñoo gën ñii di tawassule bi jaahil anbiya wa saalihin, ñoo gën ñii di ziyaare xabru ya, ñii di tawassule ci ñu baax. Ñu ne yéefari Quraysh ya ñoo leen gën a am tawhid. Xam nga lii dëgg dëgg dafa jéggi dayoo. Yéefaru Quraysh ya buñ ci jëlee ku ñu jël ci moom misaal, baatu laa ilaha illallah dañ ko bañ di ko wax ci seen dund yépp, nanguwuñ koo wax. Ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujaab lañ daan wax. Ba leen yonent bi woowee ñépp ñëw, ne nag dama leen bëgg tey ñu juboo, te juboo gi leen rek moo ko waral. Benn baat ngeen wax ko rek yilif ñépp, benn baat ngeen wax ko àdduna yépp dégg leen, benn baat ngeen wax ko Yàlla wàcce leen yiw bu bari. Ñu ne ko gaawee ñu, mu leen wax leen laa ilaha illa allah. Lañ ko ca tegal ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un. Kon ñooñu nangu musuñu ko nangoo wax. Baat boobu la yonent bi sàkk woon ci Abu Talib pour mu wax ko ca ba muy nekk fii sakratil mawti, ne ko benn boobu rek ma am lu ma lay layale bis penc ca Yàlla. Mu bañ koo wax, mu bañ koo wax, maata kaafiran. Yéefar yooyu da nanguwuñ ko woon wax, waaye ñii ñuy yéefarloo fii ne ñu ngi koy wax bis bu ne. Beneen bi, yéefar yi musuñoo nangoo sujootal Yàlla benn sujoot, musuñoo nangoo sujootal Yàlla. Waaye ñii ñuy yéefarloo fii de ñu ngi julli julli juróom comme ñëpp, di ci teg sax ay nawaafil. Yéefar yooyu musuñoo joxe azaka. Fa waylun lil kaafirina, nu mu ko waxatee, alladina laa yutuuna zakat. Yàlla seet lil mushrikina alladina laa yutuuna zakat. Ñii ñuy yéefarloo de ñu ngi joxe azaka, ñu ngi def sax lu ëpp sax azaka nag. Si nañ koo xam ne la muy def sax moo ëpp azaka fuuf, day am li mu am joxe lépp, toog wuti leneen, lépp rek def ko ngir Yàlla. Te Yàlla nee na ñoom daaw duñ ko joxe. Yéefar yooyu day daawuñu nangoo aj nii Yàlla di ajee, nii Yàlla diglee aj. Ñii ñu yéefarloo ñu ngi xaj, ñii ñu yéefarloo ñu ngi woor weeru koor. Hab annama anna hada al amal shirkun wa kufr. Supposons waaw bu ñu d'accordee sax ne tawassul bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shirk la wala kufru la, bu ñu d'accordee ni shirk la, waaye xanaa nag mushrikiin yi kon ñoo war a tane ñeneen, ndax yii ñu ngi wax laa ilaaha illallaah te yële duñ ko wax, yii ñu ngi julli te yële duñu julli, yii ñu ngi natt asaka ñu ngi woor te yële daawuñu ko def. Supposons bu fekkoon ne sax ak shirk la, maandute kaana yaqtadi nga jël ñii sax nag ne ñoo tane yële, waaye ñële yooyu yëpp duñ ci def dara lu dul ni rek Yàlla nee na bu ñu jaaxlee la ñuy istixaasa ci Yàlla, bu ñu jaaxlewul dellu ci seenu kéefar. Nga ne ñii ñu ngi tawassul wala ñu ngi istixaasa ci ku dul Yàlla tax na ñële gën leen. Tilka idan qismatun diza. Lépp rek ngir tawassul. Kon Shawkaani loola la wax fii, te wax ju gudd la ci Durru Nadid, temps bi du ñu may lépp pour ñu mënoon ko indi, waaye ruduut yu bari la leen radd ci masalatu tawassul. Kon tawassul du shirk, tawassul mashruu la, tawassul mustahab la sax nag bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yii ñooy yenn ya ca ñëw ci mawaqiful ulama ak yenn ayaan yi min as-salaf as-salih fa man baadahum, ñoo xam ne àddu nañu ci nassu ala jawaazi tawassul. Bu fekkee ni nag ñoom ñooñu Seen wax jooju pour wane ni lam yabnuha ala faraax, du ay ra'yu kese yu ñu gisoon, du ay istixraajaat ak istimbaataat yu ñu jële min huna wa hunaak, waaye ay texte lañu ci am. Ñu ñëw ci texte yooyu. Bi ci jëkk muy an Abdullah ibni Dinar qaala sami'tu ibna Omar yatamathalu bi shi'ri Abi Talib wa abyada yustasqa alghamaamu bi wajhihi thimaalu lyataama ismatun lil aramili. Wa qaala Salim an abihi rubbama dhakartu qawla ash-sha'ir wa ana anzuru ila wajhi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yustaqi fama yanzilu hatta yajiisha kullu mizaab. Wa thumma qara'a wa abyada yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi thimaalu al-yataama ismatun lil aramili. Ñaari riwaaya la, benn bi Abdullah Ibnu Dinar moo ko jële ci Abdullah Ibnu Omar. Nee na dégg na Abdullah Ibnu Omar di misaal bayit bi Abu Talib waxoon fil jaahiliya. Booba yonent bi mi ngi doon xale, nee nañ bekkoor dafa amoon, ñu demoon doon baaw naan, mu fopp yonent bi yóbbu ko, ku nekk di ñaan ca la nga yaakaare, waaye moom mu jël yonent bi tawassul di ñaane ci yonent bi moom Abu Talib. Ba pare ca ba waa Quraysh, yonent bi Yàlla def ko mu koma yónni ko muy woote, waa Quraysh lànk ca jote yooyu mu daan joteek Quraysh, ba bindoon ci ñaari xasiida, benn bi di ak xasiida laamiya gu gudd, bayit bii bokk na ci la mu ca wax wa abyada yustasqa alxamaamu bi wajhihi, yonent bi nga xam ne mi ngi weex tàll te dees na baawu naa ne bi wajhihi, yaani bi jaahihi. Loolu Abdullah ibn Omar di ko def shahid. Lan moo tax mu def ko shahid? Ci riwaayay Salim di doomam la feeñee. Salim nee na Abdullah ibn Omar nee na bu ñu masaa toog ak yonent bi bekkoor am, ñu dem di julli julli istisqa, julli baawu naan, nee na boo xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli ba pare di ñaan, am na julli boo xam dafa pare di ñaan di ñaan avant muy wàccee loxoom, ñëpp tooy xeb ak taw bi wàcc. Mu ne moment yooyu loolu di am, mi ngi jàkkaarloog yonent bi di ko xool, xelam di dem ci bayiti Abi Taalib yii mu waxoon wa abyada yustasqa alxamaamu bi wajhihi. Xam nga ni kooku tawassul la sarix bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi daatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci xeetu tawassul yooyu, lii bi dafa mas a am, yonent bi dem julli baawu naan it moom ci boppam. Bi mu demee julli baawu naan, julli ba pare ñaan, taw bi wàcc. Daanaka dañ doon njëkkante avant ñuy yegg ci seen kër ya, fekk na daanaka mbënd mi fu ne rek pour yegg ci seen néeg yi sax da leen xaw a jafe keroog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bég ci loolu ba tax moom ci boppam mu ne lillahi darru Abi Talib law kaana xayyan la qarrat aynaahu. Ne cey Abu Talib yéem na ma, bu doon dund xolam dana gën a sedd. Mu ne bu doon dund xolam dana gën a sedd. Ndax lan? Mu teg ci moom yonent bi man yunshiduna qawlahu, ana ku may wayal wayam ya? Boobu mu ngi bëgg ku ko wayal wa abyada yustasqa alxamaamu bi wajhihi bi, ana ku may wayal wayam ya? Xam na way ya waaye ñemewu koo wax. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Yàlla nee na dagana lu ma ko way mu taalifi way, daganul ci moom sax kit mu nettali ay way jàmbur. Yonent bi daawul nettali way jàmbur. Ay mawaqif yu bari bu bëggee waxu bay naan ku may fàttali waxi diw ja, te fekk moom xam na ko, am ku ko jàng ci ñoom.
Am na benn yoon bu mu masee si saade way, waaye waxul way wa ba mu jeex, benn làcc ba la wax. Te comme benn làcc du tudd way, mooy waxi labit ja, fa kullu shay kullu ala kulli shay'in ma xala Allaha baatilu. Benn làcc boobu la wax, ndax ñemewul yeggali. Bu yeggalee rek bayit ba mat, te bu bayit ba matee wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ja day tàbbi ci xaraj googa. Mu ne ana ku may fàttali bayti Abi Taalib yooya bu fi nekkoon xolam dana sedd. Bi mu waxee loolu Ali ne ko ka annaka aradta wa abyada yustasqa alghamaam bi wajhi. Mu ne ko dafa mel ni bayit yi nga bëgg mooy wa abyada yustasqa alghamaamu bi wajhihi simaanul yataama ismatun lil aramili yaluudu bihi alxullaaku min ali haashimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawaadili. Mu ne ko daa mel ni bayit yooyu nga ca namm. Yonent bi ne ko yooya laa ci namm. Tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam googa Abu Taalib defoon bi zaatihi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa kenn ne boobu yonent bi moo daan ñaan, moo doon ñaan. Tawassul googu yonent bi taqrir iqraar ga mu ko ca iqraar a tax mu bëgg ko mu iqtibaas bayitam ya, donte moom ñemewu ko wax ak làmmiñam. Loolu it dalil sarix la ala jawaazi tawassul. Ñu ñëwaati ci beneen xadis, muy xadisu Anas ibnu Anas. Moom nee na anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kaana ida qaxatu istasqa bil Abbas ibn Abdil Muttalib, fa qaala allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fa tusqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina fa yusqawna. Rawahu al-Bukhari wa ibnu Xuzayma wa ibnu Hibban wal Bayhaqi wa ibnu Saad. Nee na Anas nee na bu ñu masaa maral Omar ibn al-Khattab da daan tawassule, da daan istisqaawe, sàkkoo ndox ci Abbas ibnu Abdul Muttalib. Te bu ko daa boobu Omar mooy xalifa, bu ko daa sant loolu it danaan yow yàlla ñu ndey ci yonent bi lañ daan tawassule nga ñuy nandal. Tey nag ñu ngi tawassule ci baayu taxu yonent bi, kon ñu ngi lay ñaan nga nandal ñu. Bu ko defee ci barke Abbas la loolu, ndax bu dul woon tawassul bi barakati Abbas du jar Omar di wax di naan ko Abbas rek ñëwal ñaan. Waaye ba muy wax Abbas it dafa am malxas bu sew bu nekk foofu, ndax tawassul gi mu tawassule ci Abbas tawassulun bin nabi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax inna waxul inna kunna natawassalu bi nabiyina fa tusqina wa natawassalu ilayka bil Abbas, waaye bi ammi nabiyina, bi ammi nabiyina. Dem ci jataay ne kii sëñ Cerno Mbàkke, sëñ Cerno la tudd, wala nga dem ci bërëb buñ ko xamewul nga ne kii sëtub sëñ Tuubaa la, wala nga ne kii doomu sëñ Muntaxa la. Loolu maanaam moomu am na loo ci malxas boo ci bëgg, mooy pour ñu xam ko, pour teraanga ja, pour ñu xorma ja, pour tawqiir ja, lépp mën a daje. Ndax kii sama xarit la wala sama sëriñ la yem ci, bokkul ak boo waxee moom fan la jóge. Kon yeneen Umar waxul bil Abbas, waaye bi ammi nabiyina, ci bàyyu taxu sunu yonent, fihi tawassulun bin nabi sallallahu alayhi wa sallam dimnan. Buxaari solo na ko, Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibbaan. Léegi nag la ca gën a am solo mooy li ci topp nii. Mu ne moom Anas ba tey, wa qaala Omar baada an tawassala bil Abbas: ayuha nnaasu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yara lil Abbaasi maa yara alwaladu li walidihi yuazzimuhu wa yufaximu, faqtaduu ayuha nnaasu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ammihi al Abbas wattaxiduuhu wasilatan ila allahi fi ma nazala bikum. Omar daf ci teg ni yéen nit ñi, bi muy xutba yonent bi day xam ngeen fa mu tegoon Abbas, fa doom teg baay rek la tegoon Abbas, da koo màggaloon, da koo yëkkati woon, da koo wegoon. Kon roy leen ci yonent bi yéen nit ñi, ci baayu taxam ji, teg ko fa ko yonent bi tegoon, te ngeen def ko muy seen wasiila jëm ci yàlla. Waxul wattaxidu duaahu wasilatan ila llahi, wattaxiduhu moom Abbas jëmmi ji ci boppam def leen ko wasiila jëm ci yàlla pour la ngeen bëgg yàlla defal leen ko.
Xadis boobu nga xam ni mooy ñaareel bii, Ibnu Asakir moo ko solo, te gis nañ ni Omar ci jëmmi Abbas la doon tawassul, laysa bi du'aa'i Abbas. Beneen bi ba tey imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko solo jële ci Usmaan Ibni Xunayf, mu ne anna rajulan darira al basari ata nabia sallallahu alayhi wasallam fa qaala ud'u lana ud'u llaha an yu'aafiyani, qaala in shi'ta da'awtu wa in shi'ta sabarta fa huwa xayrun lak, qaala fad'uhu, qaala fa amarahu an yatawadda'a fa yuxsina wudu'ahu wa yad'u bi hadha ad-du'a: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyi rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi li tuqda li, allahumma fa shaffi'hu fiya. Imam Ahmad solo na jële ci Usmaan ibn Xunayf, doonoon ab saxaaba, mu fekke lii ba muy xew. Mu ne ab silmaxaa ñëwoon ci yonente sallallahu alayhi wasallam, ne yonent bi ñaanal ma Yàlla mu wéral ma, mu ubbil ma samay bët. Yonent bi ne ko bu la neexee, bu la soobee ma ñaanal la, bu la soobee it nga muñ, waaye boo muñoon nag mu gën. Waaja ne ko ñaanal ma rek, ñaanal ma rek. Yonent bi dal di koy ne ko demal nga jàpp, nga jàpp njàpp lu mat. Mu dem jàpp njàpp lu mat ba pare, yonent bi sako ñaan wii ne ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan, te ñaan gi maa ngi jublu. Boobu waxul ak waxatul ak yonent bi, moom dañ ko sawub ñaanam mu jubloo ak Yàlla léegi. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan, te ñaan gi maa ngi jaare ci yonent bi, wa tawajjahu ilayka bi nabiyika, maa ngi lay ñaan te tawajjuh gi ma tawajjuhe ci yow jaare ci zaatu nabiyika, jaahi nabiyika wa bi barakati nabiyika, pour lii ma bëgg mu am, mooy Muhammad nabi rahma. Ba pare delluwaat ne ko yaa Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi, yow Muhammad maa ngi jublu ci yow, def la wasila jëm ci sama borom ci xaajo gii ma am ngir Yàlla fajal ma ko. Kon Yàlla lii Muhammad bëgg ci man di ma ràmm nangul ko ko, mooy tawajjuh gii ma tawajjuh ci yonent bi, nangul ko, nangu ko, fa shafi'hu fii, nangu ko ci man. Xadis boobu Ahmad solo na ko ci musnadam, Tirmisi solo na ko ci sunan, Ibnu Xuzayma solo na ko ci saxiix, Nasaayi solo na ko, Ibnu Maaja solo na ko, Buxaari solo na ko waaye ci at-taarixul kabir, Tabaraani solo na ko ci kitaabu al awsat, Xaakim solo na ko fii saxiixihi, Zahabi nga xam ni dafa toppaat Xaakim, ndax Xaakim dafa am xadis yu mu wéral yu bari te wérut. Zahabi toppaat téere ba di naqd Xaakim ca yamu wéral te wérut, yamu wéral te wérul, am yoo xam ne Xaakim da ko wéral, mu ne ah kay la mu ca wax loola la. Xadis bi daf cee bokk. Zahabi nee na, Zahabi sallamahu, nangul na Xaakim wéral gi mu wéral xadis bi. Bayhaqi tamit wéral na xadis bi fi dalaa'il nubuwa. Kon xadis bi dalil la ala tawassuli bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye am nañu ne silmaxa ba tawassulewul bi jaahi rasulullah, wa innama tawassala bi du'aihi. Ana ñaan gu ko yonent bi ñaanal? Dañu da ko jàngalu ñaanin, ci ñaanin googu mu ko jàngal tawassul bi jaahi sallallahu alayhi wasallam daf caane. La gën a leeral loolu mooy kenn umpalewul ni saxaaba yi nga xam ni ñoo àndoon ak yonent bi, xew-xew ya xewe ci seen kanam, mu laaba saat circonstance ya mu xewe yépp ñu fekke ko. Koy dégg xadis bu mu mën a doon, noo ko dégg dégg dégg, ka ko fekkee la ko gën a dégg, ndax xam na la tax xadis bara. Ka solo xadis bii di xadisul ama, nga xam ni ñépp dëppoo nañu ne xadis bu wér la, ka ko solo ci boppam ba fi yonent bi jógee, te muy Usmaan ibn Xunayf, ba fi yonent bi jógee, Abu Bakr jóge fi, Omar jóge fi, ba ci jamonoy xilaafa Usmaan, mu am waaju ma sa ñëw jóge ca kaw ga ñëw ci moom. Bi mu dalee ci moom, bis bu ne muy xëy di dem ak a ñëw, mu xaw fi yàgg, xaw a yàgg ci ngan gi, xaw a yàgg ba bis mu laaj ko: ah, mbaa yàgg nga, mbaa tànk yi jàmm la woon? Mu ne ko waaw, damaa amoon ay yitte ci Usmaan Ibnu Affan xalifa bi, yoo xam ne daal dama bëggoon mu fajal ma yitte yi, waaye daal wax naa ko ko, waaye daal faalewu ma daal boobu ba tey. Ah, mu ne ko yow xanaa da ngaa jàngut ñaan gi yonent bi jàngale ci lu mel nii ci ko am xaajo?
Mu ne ko mooy ñaan gan? Mu sa ko ñaan gii: allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi li tuqda li, allahumma fa shaffi'u fiya. Usmaan ibn Xunayf dal di koy wax ñaan gi, ne ko ñaanal ñaan gi nga dem ci Usmaan, dana la fajal sa xaaj. Mu ne ko julli, jàppal julli ñaari ràkk. Waa ji jàpp julli ñaari ràkk, foofa lay mag moom. Mu jàpp julli ñaari ràkka, dem ca Usmaan, wax ko xaajo wa. Usmaan teg ko ca wetam, fajal ko la mu soxla woon yépp, waajal ko mu dem. Bi mu delsee ci njaatigeem di Usmaan ibn Xunayf, mu ne ko ah yow de maa ngi lay sant di la gërëm, ndax ndekete mujj ngaa waxtaan ak Usmaan ca sama yitte ya ma la doon tawat démb. Mu ne ko gisuma Usmaan sax, waxuma ko ca dara, waxuma ko ca dara. Mu ne ko waaye ñaan gi ma la waxoon, li tax ma wax la ko, ndax sil ma xamoo ma sa ñëw ci yonent bi ne ko nangam ak nangam, comme ni xisa ba jeexe. Moom mi fekkee ba muy xew ci jamono yonent bi, loola weesu lu jege fanweeri atit, mu jàngal ko nit ne ko ñaan ko, xanaa kooku du tawassul ilallahi bi du'aay nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dalil la it ci tawassul ilallahi bi jaahi aw bi barakati aw bi xurmati annabii wa bi xurmati al awliya wa salihin. Qissay Usmaan ibn Xunayf boobu Bayhaqi solo na ko, Tabaraani it solo na ko, ak ñeneen ak ñeneen. Beneen bi ci dalil ci tawassul bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aw bi jaahi al anbiyaai wa salihin mooy wayjur wu jigéen wu Ali ibn Abi Talib, tuddoon Fatimatu bintu Asad, moo yar yonent bi. Ndax comme ni ñu ko xamee, bi yaayam faatoo, ñi ne ñeenti at la am, ñi ne juróom-benni at, ba maama ma ko yar di Abdul Muttalib, juróom-ñetti at mu faatu, mu dal di koy dénk Abu Talib. Abu Talib moo yar yonent bi ba yonent bi ber këram. Soxnay Abi Talib ja ko yar di Fatimatu bintu Asad, bi mu faatoo Madina, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak ña koy rob ba ca Baqiya. Ñu gas, mu ne leen nañ ko gasal, ñu gas ba fi ñu waree def laxd. Xamul laxd nu ngeen koy tudde, waaye boor yi du ñuy laxd, mooy gas ba ci biir ba pare gasaat beneen. Waaw, laxd. Waaw, laxd mooy da ngay gas bàmmeel bi, xam nga ñaari bas gasi nit bàmmeel am ashaq wal laxd. Waaw, yonent bi nag suuf su dëgër lañ ca gën a taamu, mooy nga laxd ko. Wéer mu ngo kon wéer loola nga laxd lañ daan def Madina, loolu la ñuy def ba tey sax. Xam ni da ngay gas bàmmeel bi ba mu xóot, après nga gas ca pegg foo xam ni nit xaj na fa. Boo gasee ba pare léegi nga dugal fa nit fi, xam ni benn kees lu mel ni kees lay doon, nga roof ko fa ba pare fatt kii boobu laxd bi, dal di yuréet suuf ci pax ba nga xam ni mooy pax bu mag ba. Loolu mu ne Faatumatu bintul Asad nañ ko defal laxd. Biñ ko defalee laxd ba pare, yonent bi ci boppam moo dugg ci bàmmeel bi, tëdd ci laxd bi mel ni néew, ngir barkeelal ko barab. Moom ci boppam moo njëkk a dugg tëdd ci biir bàmmeel bi, tëdd fa as diir, dal di génn, ñu doog ko dugal, moom Fatimatu bintu Asad. Bi mu paree ñu rob ko ba pare, yonent bi wax ne allahu alladi yuxyi wa yumiit wa huwa xayyun la yamuut, allahumma igfir li ummi Fatimata binti Asad wa laqinha xujjataha wa wassi alayha mudxalaha bi xaqi nabiyika wal anbiyaai min qabli fa innaka arhamu rahimin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca loolu, mu ne yàlla bu rekk ay dund, mooy aji dund joo xam ni du dee, moom mooy kii joxe dund te mooy kii rey, moom mooy dund te du dee. Kon yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama ndey ji di Fatimatu bintu Asad, nga sako it xujja ga muy wax ca su'aalu munkar ak nakiir la muy lay, saal ma ko, nga yaatalal ko fii muy dugg nii, fii mu dugg nii, ci xaqu, ci barke, ci darajay sa yonent bi ak yonent yama jiitu, ndax yow yaa gën a mën a yërëme yërëme kat yépp.
Xadis boobu Tabaraani ak Abu Nuaym ñoo ko solo, te xadis la boo xam ne xadis xasan, xasan li daatihi. Lii sarix jiddan ci addu'a at tawassul ila Allahi bi jaahi arrajuli saalih, laysa bi jaahi nabi sallallahu alayhi wasallam faqat, waaye bi jaahi saairi al anbiya. Ba tey bokk na ci dalil yi ci ñëw xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: man xaraja min baytihi ila salaati fa qaala allahumma inni as'aluka bi xaqi saa'ilina alayk wa as'aluka bi xaqi mumshaaya haada fa inni lam axruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'a fa as'aluka an tu'iidani min annaar. Yonent ne ku génn këram di dem ca jàkka ja, nga ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bi xaqi saa'ilina alayka wa bi xaqi mamshaaya, bi xaqi saa'ilina alayka, ña lay ñaan maa ngi lay ñaan ci seen barke ñoom, nga musal ma ci mbugalum safara. Xadis boobu Ahmad Ibnu Hanbal moo ko solo, ak Ibnu Maaja ak Tabaraani ak Ibnu Sunni ak Baxawi ak Bayhaqi ak Ibnu Abi Shayba, ñoom ñëpp ñu ngi ko solo ci xadisu Abi Hurayra. Xadis la boo xam ni alxaafidu Dimyaati nee na xadis bu wér la, Abul Xasan al Maqdisi nee na xadis xasan la, alxaafidu al Iraqi ak xaafidu Ibnu Xajar, ku leen génne ci xam xadis bu wér kenn xamatu ko. Ñoom ñaar ñëpp nee nañu xadis xasan la. Busayri xam ni zamilu xaafid Ibnu Xajar mooy ki bind Itxaaful Xiyaratil Mahara, zamilu xaafid Ibnu Xajar la, di taalibe bi Iraqi yi, ndax dafa amoon ñetti taalibe yoo xam ni da leen masoon a sant ab liggéey, liggéey ba mu séddale leen ko, mooy ñaax leen ci gannaaw kutubu sitta xadis yeneen yi ñëw ci mbooleem téere xadis yi te nekkuñu ci kutubu sitta, mooy zawaid yi. Iraq yi ca daara ja la leen ko ñaaxe ñoom ñett, mooy Nuruddin al Haythami, xam ni taalibeem la waaye rakku daaraam la it ba tey, ndax dafa bokk ak moom daara ba pare kooku mujj ci loxoom moom, ba pare mu mayoon ko doomam ju jigéen. Moom Nuruddin al Haythami ak Xaafid Ibnu Xajar ak al Busayri, bokkul ak Busayri saaxibul Burda. Busayri saaxibul Burda moo jiitu ñii, ndax moom dafa yàgg ci 600 et quelque la woon. Mu ñaax leen ci. Xaafid Ibnu Xajar dem bind al matalibul aaliya bi zawaid al masanid thamaniya, Busayri dem bind majmau zawaid wa manbaul fawaid, def ci zawaid fukki téere. Ki Haythami Busayri bind itxaaful xiyarati al mahara bi zawaid al masanid al ashara. Ba tax na boroom xam-xam yi du bari ne nañu téere yooyu ku ko boole kutubu sitta ya nga yor, daanaka mën ngaa wax ni fii xadiis yonent bi yépp a ngi ci sama loxo, ndax zawaid yi lañ ca dolli. Ñoom ñii wéral nañ xadiis yii. Ibnu Xuzayma it jël na xadiis bi dugal ko ci saxiixam, te bu ñu fàttalikoo bu Muwatta ak Buxaari ak Muslim weesoo, téere xadis ba gën a wér mooy Ibnu Xuzayma, saxiix Ibnu Xuzayma. Xadis bi moom rawaahu Ibnu Xuzayma wa saxaxahu. Kon yonent bi allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayhi, ba ñu wañaaree xadis bi pour daifal ko jaare yoon wu ne mënuñu koo daifal, dañ koo tawil. Tawil bi mooy allahumma inni xaq asaluka bi xaqi saailina alayka, loolu doonul ñaan ci darajay ña koy ñaan, waaye xaqu saaili ala Allahi mooy an yu'tiyahu. Kon loola nga dig ña lay laaj, maa ngi lay ñaan nga may ma ca loola. Nee nañ loolu noonu lañ ko taawile. Nee nañ xaqu saaili ala Allahi an yu'tiyahu, ndax Yàllaa ne ud'uni astajib lakum, kon maa ngi lay ñaan ci xaq boobu nga engagé sa bopp, laysa tawassulan bi xaqil maxluqin. Hakada awwalul xadis. Te ñoom ñoo gën a bañ taawil, nee nañ kenn warta taawil. Mu ne ba tey bokk na ci dalil yi ma rawaahu Daarimi ci xadiisu Abil Jawza Aws bni Abdillahi qaala quxita ahlu lmadina qaxtan shadida fa shakaw ila Aishata fa qaalat unzuru ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam faj'alu minhu kuwan ila alsamai xatta la yakuna baynahu wa bayna alsamai saqf. Qaala fa faalu fa mutirna mataran xatta nabata al-ushbu wa samunat al-ibilu. Kii di Abul Jawza tudd Aws Ibnu Abdillahi nee na dafa am maral gu ma sa Ñëw Madina, nekk ab yàgg Madina, maral gu tar. Ah, jullit ñi dajaloo dem ci Aïcha ne ko da tawat ko loolu maral gu metti gi. Aïcha ne leen dem leen ci xabru yonent bi, ci saqf bi ngeen bënn fa ab bën bën. Saqfu xabru yonent bi dem leen ngeen bënn ko benn bën bën bu ndaw, kuwa mooy bën bën bu ndaw, ngeen bënn ko bën bën bu ndaw ba diggante moom yonent bi ak asamaan dara du dox ci diggante bi, jaare ci bën bën boobu. Dem leen ngeen def loolu. Bi ñu demee ñu def fexe ba ci saxfu néeg bi ñu am ñu wutal ñu am fu ñu fa fu ñu bënn, xam ni ku ca nekk da ngay seen asamaan si bën bën bu ndaw. Ba loolu amee ca la ab taw wàcc, taw boo xam ni Madina ay doj yi dañ faa bari, waaye teewul taw ba bari na ba ñax yeeg lépp daal maanaam nëtëx réew ma nëtëx, dëkk ba maral ma teggeeku. Kon loolu it nawun min at-tawassul, waaye tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam ju tedd jooju la. Xadis boobu Daarimi solo na ko, mu ne rija mu ne mu teg ci ni xadisun xasan aw saxiix, loolu la ci teg, xadisun xasan aw saxiix. Mu ne rijaalu xadis bi, mu ne wa rijaaluhu rijaalu Muslim maa ada Amru bni Malik Nakri wa huwa thiqa. Mboolem ñi solo xadis bi isnaad bi ñëpp ay soloykat yi nekk ci saa Muslim lañu ba mu des kenn, te kooku donte nekkul ci Muslim waaye thiqa la. Loolu dalil la ala tawassuli bihi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey am na ci xadis boo xam ne Ibnu Abi Shayba moo ko solo ci musnadam, ci musannafam. Xadis bi mi ngi ko jëlee ci ku ñu naan Malik Daar. Malik Daar dàkkantalam la woon, moo nekkoon xaasinu Omar ala taam, lépp lu aju ci ravitaillement yi ñu daan indi baytil maal, lu bokkul ak xaalis alal ja, waaye lu aju ci tàndarma yaak yeneen pepp yeeg yooya, ka ko yore woon magasinier bi moo nekkoon Malik Daar mii, moo nekkoon magasinier bu Omar. Moom mooy nettali ne asaaba nnaasa qaxtun fi zamani Omar, fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah istasqi li ummatik fa innahum qad halaku. Fa utiya arrajulu fi lmanam fa qiila lahu i'ti Omar faqra'hu assalaam wa axbirhu annahum masqiyuun. Fa ataa Omar fa axbarahu fa baka Omar thumma qaala ya rabbi lam aalu illa ma ajaztu anhu. Nee na moom Malik Daar di magasinier wu Omar boobu, nee na bekkoor bu tar dafa mosoon a am ci jamonoy Omar. Nit ñi ñëw ci xabru yoon, am góor gu ñëw ci xabru yonent bi ñaan ne yow yonent bi kat sàkkut ci sunu boroom mu nàndal ñu, nàndal sa xeet wii, ndax nit ñi alku nañu ndax maral gu metti. Ca waaja tëdd ca guddi ga di nelaw, ñu ne ko demal ca Omar, boo demee ca moom nga nuyul ma ko, nga wax ko ni maral wi dana teggeeku léegi, maral wi dana teggeeku, annakum masqiyun, waxal ma ko loolu. Waaja ñëw ci Omar wax ko, Omar jooy, te ca bis ba it ci la taw wàcc, maral ma keroog la teggeeku. Omar jooy jooy yu metti ne Yàlla day maa ngi lay gën a sant, maa ngi lay gën a dollee sant, waaye samay wareef day duma ci gàttañ lu benn yoon, xanaa lu ma mënut, ndax yaa ngi may dimbali, yaa ngi may dimbali, kon samay wareef duma ci sàgg, duma ci gàttañ lu benn yoon, xanaa loo xam ne sama kàttan yeggu ci. Kon loolu it waaye dem na ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa tawassala bihi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis boobu Bayhaqi moo ko solo ak ibn ak Xalili ci al Irshad ak Ibnu Abdil Bar, Xaafiz Ibnu Xajar moom it solo na. Xaafiz Ibnu Xajar wax na ci Fathul Baari ne anna alladi ra'a al manaama al madkura huwa Bilal Ibnu al Xaaris al Muzani ahadu sahaba. Mu ne rajul boobu ñu wax, xam nga fii dafa ne rajul rek, góor, genn góor. Xaafis Ibnu Xajar nee na góor googu Bilaal ibnul Xaaris al Muzani la, te ab saxaaba yonent bi la moo ko gis. Kon wax jii mu wax ci ne kookoo gis gént, loola mooy tekki ni gént ga am na, gént ga am na, te nii lañ ko waxee Omar it, te nii la ci Omar réagir it nag.
Bu doon dem ci xabru ñaan Yàlla tawassule ci borom xabru ba, shirk la wala daganut? Omar danaa ne ko lu la ci yóbbi. Xamoon nañu Omar ak taram ak teengalam, du bàyyi dara mu romb. Kon loolu it dalil la ci wane ni at tawassul bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaana maarufan lada sahaba wala da gayri sahaba min jamii ulama al umma. Kon daa mel ni wàllu tawassul dalil yooyu ñoo ci ñëw. Yi ci gën a fës bari na nag, dama tànn yi ci gën a fës rek ak waxi boroom xam-xam yi la ca gën a leer gën ca fës. Loolu rek lañ ci jublu, waaye am naa yaakaar ni leer na, ndax li am solo mooy l'islam loo cay def nga am ca dalil. Suñu mag ñi la ñuy def dañ caa am dalil, waaye jamono dox nag, comme ni ma koy waxee toujours, mag ñi dañu wóolu woon seeni mag, dañu wóolu woon seeni mag ba tax lu leen seeni mag indil ñu nangu ko ci lislaam, ndax xam nañu seeni mag jaxasoon nañu ak ñoom, ñoo leen yar, mbedd yaru leen. Ki la yar ci kër nag nga xam jikkoom, xam ni léppam sunu borom la, kooku lu mu la wax ci sunu borom da nga koy nangu. Ñoom noonu la ñu jonjonte woon ak seeni mag. Waaye léegi mbedd yi ñooy yar, télévision yi ñooy yar, école yi ñooy yar. Loolu tax na jonjonte wu ñoo mag ñi ba sañ a àddu jël décision yu dog ci li ñuy mag ñi di wax ne kii kat la mu wax moom laa budda ni am na fu mu ko teg. Comme mag ñi dañu wóolu woon seeni mag ba lañ leen di xibaar ñu koy nangu di ko jëfe, doon ñu ko joxe it nañ ko jële ci ñoom. Brut bi du ñu woon soxla lu bare bare bari di ñu wax lii lii mooy dalilam, lu ci nekk ñu teg ci sa baaraam ne lii mooy dalilam. Soxlawuñu woon loolu ndax dañoo wóolu seeni mag, ña ñëw ci seen ginnaaw it war leen a wóolu. Waaye jamono dafa indi yoo xam ni lu ci nekk dañ naan la indil dalil ba. Looloo ñu yóbbee it ci ñu gin ñuy gëstu dalil yu mel nii pour di ko teg ci loxo yi suñu mbokki ndonga daara, pour ñoom it ñu xam ni ñooña la ñu doon def mag ñi di ko bind di tawassul ci Yàlla ci barke yonent bi, ci jaaxu yonent bi, ci xàqu yonent bi, ci xadis yi lañ ko teg. Donte bi ñu ko waaye ci xadis yii lañ ko teg, ci xisas yii, axbaar yii ci saxaaba yi, ci yii lañu ko teg. Du seen xalaat, du seen gis-gis, ndax sañuñu ko, sañuñoo xalaat ci diine wala dugal ci lu ci bokk. Luñ ci dugal rek am na fu mu wéeru te ñoom xam nañu ko, amaana yow yaa ko xamul. Kon dellu di ñaaxaat sama bopp, di ñaax mbokki daara yi ñu gën a góorgóorlu ci waxi mag ñi. Mag ñi la leen war def nañu ko. Wax naa fii keroog ni imaam Shafii Nawawi daa wax ne képp ku doonub Shafii amel nga ko njukkal, war nga koo sant gërëm ko ba mu des Bayhaqi. Mu ne Bayhaqi moom Shafii moo ko war a sant gërëm ko, ndax dafa xidmaal madhabu Shafii ci anam goo xam ni kenn mësu koo def, surtout ci maarifatu sunan wala athar. Xam ni mbooleem lu Shafii masa bind ci ay téeréem, Bayhaqi fexe na ba jàng gëstu ba gis foo loola Shafii bind ci masala fiq lan mooy dalilam. Loolu moo tudd maarifatu sunan wala athar, juróom-ñaari mujallat. Kon Shafii yee ko war a delloo jukkal. Sëñ bi amal na min na ñëppit nag, waaye nag du lu jomb nit mën a góorgóorlu min xilaali kalaami cheikh wa mu allafaat yi, góorgóorlu ca nag ba sëriñ bi sax nag yow yaa koy moom moo lay amel njukkal nag léegi. Loolu mën na nekk. Kam taraka al axiru lil kam taraka al awalu lil axiri atallu qad yabdu amaama al wabli. Waaw, la mu def, la mu war a def yëpp def na ko, la mu war a leeral lépp leeral na ko. Bari na li may wax sax naan gisuma ku wàccoog ay taalibeem nu tolloog na mu wàccoog ay taalibeem. Man damay wax loolu lu bari. Waaw, gisuma kenn ku wàccoog ay taalibeem nu tolloog ni sëñ Tuubaa wàccoog ay taalibeem, ndax li mu bind ni mu baree ci lu nekk nag, ci lu ne loo xam ne rek dalay jëriñ, loo xam ne dalay dàqal ay lor. Kon nag ci sëtam, ci doomam, ci njabootam war na am ñu mën a taxaw nag ngir xidmaal ko moom, dellu ci ay téeréem, masala bu mu ci wax nga génne source ba, dalil ba, ci hadis, ci aqwalu saxaaba, ci alquran, ci qiyaas, ci ijmaa. Loolu xidma lay doon boo xam ni donte amel nga ko njukkal, Aslan, waaye moom it ëllëg mën na laa amee lu njukkal. Loolu mën naa nekk, laysa bi mustahil. Waaw, loolu mën naa nekk. Kon dañuy ñaaxaat suñu bopp, ñaax ñépp ci ñu góorgóorlu ci dalil yi, lu nekk ñu jéem a xam dalilam. Loolu daf ñuy dimbali, ndax ki nga xam ni da nga am nga tawassul ci misaal, mu ne la tawassul shirk la, nga ne ko kat sama sëriñ bind nangam ci téereem te mi ngi tawassul ci jaahu Rasulullah, loola mooy sama dalil, te moom respecté wul sa sëriñ boobu, fa nga ko teg tegu ko fa, lu ko neex mën na ko koo yàq. Waaye moom ka muy wax ni koo koy tegtalu kaayam lu baree bari, sawaa an wax na dëgg wala du dëgg, ka muy tegtaloo yow sañoo wax lu mel lenn ci moom, ndax danaan la sunna, danaan la yonent bi, danaan la saxaaba yi, koo sañ a ŋàññi ci ñoom, ndax da nga leen respecté comme ni mu leen respecté wala nu ko ëpp sax nag. Kon laa budda ñu dellu ca dalil ya, jàng ko, saytu ko, lu ci nekk ñu teg ko palaasam, hatta natamakkana min muqaaraati ay dalilin yaatina bi dalilin mislihi. Waaw, loolu daal la ñu amoon ci lu ñuy wax, tënk ko. Fa mel ni waxtu wi dëgmal na. Ñaan Yàlla liñ fi wax Yàlla saxal ko mu def koy njëriñ. Am na yaakaar ni waaw, loolu mooy rek ni tawassul gi dafa dagan, ñi ci diggante ñaar lay wër. Yaduuru bayna al jawaazi wal istihbaab, yaduuru bayna al jawaazi wal istihbaab, wa raajixu annahu mustahab. Dagan na, dañ koo sopp, waaye li wér mooy dañ koo sopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam ak i jëfam ñooy suñuy delluwaay ci suñu diine, te wax na ko, saxaaba yi wax nañ ko, ndax ci qissatu Asim Fatimatu bintul Asad, allahumma inni asaluka bi haqqi saa'ilina alayka, ci qissatu ama ba silmaxa ba, lépp tawassul bi zaati sallallahu alayhi wasallam daf caa feeñ. Kon loolu tawassul la goo xam ni wuute gi ci am wuute wu yees la, du lu yàgg fii umqi taarix lislaami, yàggut, wuute wu yees la. Comme li mu doon wuute wu yees nag ba tax ñu ngi askane nit ñi ci shirk, askane nit ñi ci bidaa, ngir dañuy tawassul bi jaahi rasulullah sallam aw bi jaahi ahadin min as-salihin. Looloo tax waxtaan wu mel nii jar mu am. Bu dul woon loolu jaru ko woon, bu dul woon loolu jaru ko woon. Waaye nag ngir leeral, ndax am ñoo xam ni lu ñu jàpp ni dalil la, da leen di gaaw a fëkk. Loolu tax na leeral lu mel nii am solo. Am na leen ñetti xeetu tawassul yoo xam nag ñëpp dëppoo nañu ci. Tawassul ilallahi bil amali saalih, yaa ko jëf ne Yàlla ngir lii ma jëf, rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Tawassul ilallahi bi asma'ihi wa sifatihi, qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, daf caa génn. Tawassul ilallahi bi du'a'i rajuli saalih, silmaxa bi la mu ñëwoon ci yonent bi ak ñi daan ñëw ci yonent bi di ñaan lu yëpp day dugg ci tawassul ilallahi bi du'a'i rajuli saalih. Kon yooyu ñooy xeet tawassul yi nga xam ni ñëpp dañ ci dëppoo. Junju naa fi wàllu jàng alquran, jàngal ko néew, jàngal néew alquran, aji dem ji jàngal ko alquran dafay dugg ci xeeti tawassul yi nga xam ni muttafaqun alayha. Lu dul ñi nga xam ni nag yatanaqabuuna maa anfusihim, contradiction lañ def ak seen bopp, nangu tawassul ilallahi bi asmaa'i wa sifaati te nanguwuñu tawassul ilallahi bil quran, te alquran sifatun min sifatillahi. Waaw, ñooñu yooyu yëpp juñu nañ ci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar mboolem ñu fi teew ñëpp, rafetlu waxtaan wi itam. Dafa am lu ma ci doon leerlu tuuti rek ci liñ weesu, mooy lu mel ne ahma bi nga xam ne waxoon na ko mu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cam sa ko ñaan googu. May laaj ba xam ndax bi mu ko sayee ca saasa dafa daal di xool, wala bu loolu jàllee itam li mu ko waxoon ne ko tee nga muñ, muñ gi moo gën, muñ googu lan la ko ca lan nga ñu ci mën a leeral ci ne moo maanaam moom ni ko Yonent wax ne ko muñ gi moo gën, boo muñoon mooy gën, waaye boo munta muñ it mën naa laa jox ak ñaan. Loolu bëggoon nañoo xam ba xam bu muñu doon lan moo ko dee fekk.
Lu am solo la, laaj bu am solo la, ndax ku surtout lii mu mujjee wax ci hadis bi lañ cay déggee nañu ci ne ba mu ko ñaanalee xool na. Loolu moom maanaam hadis bi làmboo na ko, ndax da ko tànnloo gi mu ko tànnloo koy ne ko man xool laa tànn, mu ñaanal ko mu sakaw ñaan. Loola dañ cay déggee ni la mu bëggoon am na ko, mooy ni gis na. Waaye lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal ci silmaxa gi moo gën ci yow, ak lan moo tax waa ji ci boppam insisté ne daal moom xoola ko gënal? Benn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ni comme ni suñu boroom wax wàllu jihaad booba dafa war ñépp rek, hijra ak jihaad booba bu ma nee dafa war, waxuma ni warul léegi, waaye moom dafa doonoon ci ëppoon solo ci yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawee. Moo waraloon sax hijra gi doonoon force nag ci ku dugg ci lislaam nga hijra force la woon ba keroog fatxu Makka am. Ba fatxu Makka amee ci la Yonent bi waxee ne laa hijrata ba'da al fathi walakin jihaadun wa niyya wa idha stunfirtum fanfiru. Keroog la Yàlla wax, keroog la Yonent bi wax loolu ci bisu fatxu Makka. Léegi nag comme ay jihaad ak yu ay wareef yu bari yoo xam ni teggeeku na silmaxa bi, laysa ala al a'ma xarajun wala ala al a'raji xarajun, yooya nga xam ni yu mel ni jihaad ak yenn wareef yu teeng yu diis yi xam ni teggeeku na silmaxa bi, bu desoon ci silmaxaam yooyu continuer teggeeku ko dana gën ci moom. Waaye ndax bu xoolee yooya nga xam ni teggeeku woon na ko war ci moom, ndax dana ko defee na mu war a wala du ko defee na mu war de? Malxaf boobu la ci yonent bi am. Waaw, amaana du ko def, ndax am na ay saaba yu bari yoo xam ni alxuraan daan na ñëw di leen yedd, ala salaasati alladina xullifu ak sa yaqul laka al muxallafuuna ak yu mel noonu nga xam ne dañ leen yedd. Ndax moom bu demoon gis ndax du ëllëg du mën du bokk ci ñooñu, du xool loo xam ne da koo war te njàccaar yi la war ba pare du jox loolu ak xam daan Yàlla fekk ko ci, kon desal ci sax silmaxa moo gën. Waaye moom booba leneen la gis. La mu gis mooy li Yàlla wax ci jihaad, la mu wax ci farloog góorgóorloog nafaqa fi sabilillah, te bët yi mooy handicap ba mënut a def loolu, bëgg naa bokk ca ñay def loolu. Booba loolu la gis, moo tax fii kulin xayr insha Allah.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Sané ci tawdihaat yu am solo yi nga joxe ci mawdu bi nga xam ne gaaral nañ ko tey. Yaakaar naa leer na gépp leer ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñiy diglu nekkuñu fi sax. Am na ay laaj yu fi ñëw, xam naa ñett la, benn bi tudd nga ko ci waxtaan wi, benn bi gën naa leerat moo tax dañ koy romb. Kii dafa laaj ne lan mooy tegtal bi nga xam nit mën na ci tegtaloo pour tànn wasila. Beneen bi mooy nawaafil yi nga xam ne nit ki mi ngi koy def ginnaaw bu defee tawassul, ndax yooyu ki nga wéer sa mbir ci moom, masalan mbirum sëriñ doxal sa diggante ak Yàlla, ndax mën nga ko tàggu ci yooyu boo koy def, wala mën nga ko def rek nawaafil yi ngay def.
Nawaafil yi ngay def.
Waaw, ndax mën nga ko ci tàggu.
Ndax mën nga ko ci tàggu.
Waaw.
Waaw, xam nga nawaafil yi dafa am yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jàngale, da koo jàngale. Njàngale mi mu ko doon jàngale comme asu mi ngi tàmbalee sax ci ca gën a feddaliku ci ñaari rakkay fajar yi ak ñaari rakka wi shafa ak witr, xam ni ñoo gën a feddaliku ci xeeti nawaafil yi nga xam ne ci journée bi la, ci bis bi la. Yooyu moom ndigal la jib na bu yàgg jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sunanu rawaati bi xam nañu ko, yooyu ndigal li jib na. Waaye boo gisee wàllu tasawuf am xusuusiya ci wàllu woowu, mooy ni dale ko ci yonent bi, nit daan na ñëw ci moom, nit daan na ñëw ci moom ne ko dénk ma, mu ne ko laa tax dab, kooku foofa la yem. Mu dem ñëwaat mu ne ko laa tax dab, mu dem ñëwaat mu ne ko laa tax dab. Lan moo tax loolu? Ki ñëw ne la dénk ma, magum jëmm kilifa waaxu ànd ak yitteem ñëw ne la dama bëgg nga digal ma, dénk ma, nga ne ko bul di mer. Lan moo ko waral? Keneen ki ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko qul amantu billahi summa staqim. Kii daa xam ni ak defaroom ci dénk ko la nekk, ci bañ a mer la nekk. Maanaam gis naay jikkoom, gis ni meram lu mu yàqule mer a ko ko yàqule, lu mu nar a yàqule ëllëg mer a tax. Mu ne ko bul di mer, ndax xam na ni bu bàyyee mer rek dana fa jaare defaru. Kee mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, kooku xam na ni defaru dëgg moo ko war. La budda an yuxaqiqa imaanahu wa yuxaqiqa al istiqaama, ca loolu la defaroom nekk. Ka mu wax loolu, bu ñu doon xool ci nattuwaay, ka mu wax laa tax dab, mel ni kookoo gën a defaru booba, waaye lii mooy maani bi ko naroon a yàq. Kee nag da koo dénk lislaam jumlatan, qul amantu billahi summa staqim. Nit ki nga xam ne nag dafa yàgg ci daara, Def tarbiyu, ñu tarbiya ko ruuxiyan ba mu defaru, ña nga xam ni ñooy ñëw ci moom dooni taalibeem, ñooñu ku ci nekk xam na la gën a yell ci yow. Am na ci koo xam ni xam na ni zikrullahi ca lay defaroo, kii xam na ni nawaafil ay julli ràkka yu bare bare bari ca lay defaroo, xam na ni kële jàng alquran ci lay defaroo, kële xam na ni nawaafil ci lay defaroo. Ku ci nekk xam na la koy mën a defar. Comme am na ci xibra, am na ci expérience boo moo tax da ngay gis marché suyuux yi nga xam ni nitu tar ay suyuuxul murabbuun, seen taalibe yi ñuy tarbiya duñ leen tarbiya ala namatin waaxid, ku ci nekk ak la lay defar. Buñ joxee misaal maam Cerno, façon ngi ndundinam ak tarbiya ba mu jël ci sëñ bi wuute naag boo xam ni moom la Cheikh Anta jël. Am na ci ñoo xam ne al infaq fi sabilillahi moo leen di defar, fexe leen ba tàggat leen ci loolu. Am na ci ñoo xam ni zikkar kese leen defar, tàggat leen ci loolu. Ñe al iltizam ala zahiri sharia moo leen di defar, tàggat leen ci loolu. Kon ndigal dafa am yoo xam ni xadiis yi ñëw na ci. Imam Malik dafa wax wax ju am solo, dañ ko laaj ci wàllu lan mooy xeeti jaamu Yàlla, xeeti nawaafilu xayraat yi, lan moo ci gën. Mu wax leen ni rubba rajulin futixa lahu fi salaati llayli ma laa yuftax lahu fi dhikri, wa rubba rajulin futixa lahu fi lilmi wa tadrisi ma laa yuftax lahu fi dhikri wa salaati. Noonu la séddale yépp, ku ci nekk fa la suñu borom defal fatxu rek, nekkal ci loolu fa ngay defaroo. Ca la suñu borom fatxul ca nekkal ci loolu ca ngay defaroo. Ñoo xam ne sax ci liggéey ci àll bi ca la ñuy defaroo. Bu ñu demee ci Abdullah ibn Mubarak, mas na dem ci Makka fekk fa benn nitu suufi bu mag ci min ay mati suufiya ku tudda Fudayl Ibnu Iyaad. Fudayl Ibnu Iyaad dundam lu ci ëpp wala dundam lu mujj yëpp day def juróom-benni weer Makka, juróom-benni weer Madina, mu jaawara daal baynal xaramayn, moom la doon def ci dundam. Abdullah ibn Mubarak comme moom nitu xadis la, xam Fudayl ibnu Iyaad ndax zamilam la, saa yu ko laajtee rek ñu ne ko moom daal mu nga ca Kaaba ga rek ak almasjidu nabawi ak rawda ba, ñu ngi ci diggante boobu. Abdullah ibn Mubarak nag moom boroom xam-xam la woon, muhaddis bu mag la, da daan def bu jàngee nekk ci daara ji moom it juróom-benni weer rixla toppi xeexkat ya dem jihaad yi juróom-benni weer ñëwaat, moom it dundam noonu la ko séddale woon. Waaye comme ngëneel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yi Yàlla wax ci jihaad, moom jàpp na ni yafuuqu kulla, daal lii sax la ñu waxoon Imam Malik mu to yu mel nii lañ ko laajoon, moom mu jàpp ni njaamu gi yafuuqu kulla naw'in min anwaa'il ibaadaat, ba taxoon mu bind Fudayl ibn Iyaad lettre def ci ay way, mu ngay wax ca way ya naan ko: yaa aabida alxaramayni law absartana la alimta annaka fi libadati talabu, man kaana yuxdibu xaddahu bi dumuucihi fa nuxuuruna yawma sabihati taxdibu, fa nuxuuruna bi dimaa'ina tataxaddabu, aw kaana yutcibu xaylahu fi baatilin fa xuyuuluna yawma sabihati tatcabu, riixu alcabiiri lakum wa naxnu cabiruna rahaju sanaabiki walgubaaru alatyabu, wa laqad ataana min maqaali nabiyina qawlun saxiixun saadiqun laa yakdibu, laa yastawiina gubaaru xayli lleyli fii anfi imri'in wa duxaanu naarin talhabu, hada kitaabullahi yantiqu baynana laysa alshahidu bi mayitin laa yakdibu. Gis nga foofu loolu la gis ne jihaad yafuuqu kulla nawin min anwaa'il ibaadaat, moo tax mu xeeb la koo ko doon def, waaye huwa futiha lahu fi ljihaad wa daaka futiha lahu fi libada. Imaam Malik nee na ku nekk li la Yàlla fatxool na nga ci def, waaye nag bu nekk da nga nekk ci tarbiyu, sëriñ bi moo gën a xam fa nga jëm yow lan moo la arrangé mu teg la ci. Kon tënku ci ndigal ci wàllu woowu dafay doon lu war ci ak.
Barakala, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Sané, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñu jox suñu maam Thierno rek bala ñu yeewee ko insha Allah, bismillah. Alhamdulilah, suñu maam Thierno moom ñu jox kàddu wala boobu sëriñ Abdou Lahad, ñu sant ko gërëm ko bu baax ci ni mu tëralee jotaay bi. Xam naa ñuy wax ne tey jii mi ngi doon waxtaan ak ñun ci tawassul, waaye ëllëg Incha allah rabbi dina waxtaan ak ñun ci atabarruk. Li ñu waxoon fee tamit lañ ci waxaat mooy tegtalam ak waxi borom xam-xam yi ci tabarruk. Waaye balaa boobu ñu jox suñu maam Thierno kàddu bi, bismillah.
Auzu billahi sami al-alim min ash-shaytaan ar-rajim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyoo bu baax, di am mbégte bu baax, di sant bu baax a baax a baax, di sant Sëñ Abdou Lahad bay boo ma ne bàyyiwu fi benn posé bu nit mën a wax daanaka. Liñ ko doon defloo da ko ndar kepp, moo tax day naqaree wax dara. Waaye kon ñu sant rek te soññ suñu bopp, ndax li mu doon wax nii amoon na lu ko gënoon a noppale, waaye bëgg a dimbale ak bëgg a leeral ak bëgg a yaatal moo tax mu wax ko. Ndax bu xooloon tey ci Sëriñ Tuubaa li mu bind, ni mu ci tawassul yi mu ci def, day mel ne lool rek waroon naa mën a doy. Waaye loolu itam leeral na ko itam, ndax Sëriñ Tuubaa li mu bind ku ne xam na ne foo dem rek danga ko fa fekk mu bari lool te mat lool te rafet lool. Yàllaahu bil Mustafa dayoon na parce que démb ñu ngi ciy waxtaan. Boo seetoon ci xasida gu mel ne Tuhfatul Mutadarri'i nga fekk fa mu tàmbalee ca saxaaba yi, tàmbale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci xulafaa rashidun, jaar ci ñëpp nit ñu baax, ñëpp nit ñu baax ñi nga xam ne nekk na digganteem ak saxaaba yi yëpp def na ci Yàllaahu bil Mustafa boobu ma wax. Nga xam ne kon da ngay gis ne Sëriñ Tuubaa léppam tawassul la. Doy nañu, mënoon nañ cee sukkandiku ba wax ne kon tawassul kat nun doy nañu, kon nun gëm nañ ne lu dagan la, gëm nañ ne lu ñu sopp la wala lu baax la. Waaye nag li mu tax ma wax ne ndar képp na wax ji mooy ci mujjam dégg ngeen li mu wax, gëm nañ loolu ba noppi, jàpp nañ ko. Waaye dafa baax ci mbooloom jullit ñi, waaye rawatina jàngkat yi, rawatina sàkkukat yi xam-xam yi, ñi ñuy tuddee ay boroom xam-xam, ñoom ñëpp kenn ku nekk nga man di yel fandoo lu mel nii, ba bu ëllëgee bu la attaque jógee ci foo xam ne dafa jógee ci biti, bu dikkee fekk nga yel fandoo loola, da nga mën a xam loolu noo koy delloo te doo ci am benn jafe-jafe. Waaye bu dul loolu, gëm gi yow mën na laa jëriñ. Mën ngaa gëm ne lii sëñ bi bind wala nit ñu baax ñëpp bind ko, am nañ ci tegtal bu wóor, moo tax ñeme koo def, moo tax mu sañ koo def. Yow loolu gëm koo mën laa jëriñ. Waaye nag koo waroon na mën a gindi ci leneen du yomb ci yow. Kon xam looloo tax ñu di ko def. Kenn ku ne mën ngaa xam rek loo xam ne naa la jëriñ yow dong, nga sukkandiku ci, ndax gëm dafa foor, kon itam mën na laa jëriñ, waaye nag doo ci mën a dimbale kenn. Kon waxtaanam wii li muy jëriñ ci barab bii mooy soññee la, maanaam ñaax la ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xam-xam, moo xam defe nañ ne am nañ ca lu ñu mën a sukkandikoo, moo xam ñi koy wut lay doon, moo xam ñi nga xam ne itam dañ ko bëgg te lu mel nii ci lañ gën a mën a dimbandikoo ngir mën koo am. Kon la ca gën a tuuti mooy ka ca gën a ka nga xam ne mënta jëriñoo lu dul lii, mu jël lu mel nii di ko dimbandikoo, waxtaan yu mel nii di ko leerlu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom Yàlla day dafa dogal ñu nekk ci buntu wutikaay xam-xam di ko wut, Ñu gën a mën a ñaaxu, gën a mën a soññ seen bopp, gën a mën a taxaw taxawaay bu dëgër boo xam ne ni daañ xam ne kilifa yii lii ñu def am nañu fu ñu ko teg, waaye nag yow itam nga fexe xam teguwaay yooyu mën caa sori ba bu ëllëgee nga mën caa gën a dalal sam xel, waaye nga mën caa ubbee mu mën laa amal njëriñ, mën a amal njëriñ kenn ku dul yow. Loolu itam lu ci baax la. Moo tax ci njëlbeen lii bi ñuy xalaat jataay yi, lii rek lañ ci jublu woon, lii rek lañ ci jublu woon. Mbooloo bi ñëw man koo taatan, man koo jariñoo. Ki nga xam ne ci jataay bi ci nii rek la ci mën a jariñoo, lam ci mën a am akes néew mu jariñoo ko. Ki nga xam ne da cee war a ñaaxu mu ñaaxuwaat ci. Ki nga xam ne day sàkku xam-xam itam te bëgg xam-xamam gën a sori itam, lii dana ko mën a ñaax, mën koo dimbale mu mën cee gën a sori. Kon jataay bi lii lañ ci jublu woon, dëgg-dëgg lii lañ ci bëggoon. Sant nañ ci Yàlla bu baax it nag, ndax mel na ni yittewoo gi am na bu baax, ndax bis bu set donte kenn nit dana ci dolli ko bañ ko tàmbalee ba nëgë ni ba tey Yàlla dogal nii tey jumaa ji mel boobaak léegi melal ko woon. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, mel na ni liñ ci bëggoon lépp am na, mbaa lu ci bari am na, waaye li ci ëpp solo dëgg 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 mu doon ab soññe, doon ab ñaaxukaay boo xam ne kenn ku ne da nga ñaax sa bopp, gën a jublu ci li nga xam ne moo la mën a amal njëriñ, nga mën cee mën a jëriñuwaat keneen koo xam ne xëy na moom umpale na, wala koo xam ne andi na ay waxam, wala ñu keneen wax ko leneen ba yow nga mën a dindi loola, war koo mën a delloo, loolu itam lu ci am njëriñ la. Kon daal jotaay bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant si Abdou Lahad Sané, niñ ko bëggee woon ñëpp def na ko ba defee lu ci kawe suñ jort, ba tax na nu ñëpp noo moom loolu, amul ci kenn ci nun ku génn ci cadre bu war mu war laa ñaax, war laa mën a gën a dolli, war laa mën a gën a soññ ba nga lii nga def ci muy nga def ko muy sa yitte. Ak leneen lu ni mel nag, waxuñu rek ci wàllu li nga xam ne moo doon mawdu tayam muy tawassul rek yem ci, déedéet, waaye mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne yépp yu doomu aadama mën a jëriñoo la, man caa mën a dimbali ko, mën caa dimbale keneen, loolu lépp lu nu amal njëriñ lay doon, loo xam ne buñ ko toppee lépp mën naa dellu si ci noonu, suñu njëriñul kese rek lay doon. Kon nag ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne tàmbalee ko ci ñi ko taxawee, tàmbalee ko ci ñi ko taxawee ñëpp nga xam ne ñoo ci am ay xalaat ak def ci seen coono, def ci seen yitte ba li mën a am, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax. Dellu ci ñi nga xam ne ñoo koy fekke, imaam yi, man sëñ Maxtaar bi ni ñu ko waxee léegi, wax nañ ko ay yoon yoon, kilifa yu ci bare bare daal bu ñu ko déggee gis nañu ne yittewoo nañ ko, te loolu itam seen wàll la, seen cër la, te ñoom ñoo gën a exposé, maanaam ñoo gën a taxaw fi nga xam ne ñoo ko góor a gën a mën a jariñoo, ndax ñoom lañ koy laaj, ndax ci ñoom lañ ko yaakaar itam. Kon nag ñooñu seen wàll la, ñoom ñoo ci gën a yay. Du ma sañee su ko wax noonu, waaye damaa bëgg a wax ne daal ñoo gën a nekk ci bunt bi nga xam ne lépp luy ñëw ci seen kaw lay dal, ndax ñoom ñañ koy laaj. Kon nag loolu lañ ci jublu woon, ñu ngi ci sant di ko ñaanal suñu borom dolli ko ubbi bu baax a baax a baax, dolli ko wér, may ko fan itam, ndax lii lu am njëriñ la. Ndax defe naa ne bu fekkoonte ne lii bu mënoon ajjuma at mi yépp di am, yaakaar naa ne bu dese bu doxee tuuti lu bare bare dana soppiku. Buñ ko mënut itam, buñ amoon weer wu ne sax mu am ba tey, loolu itam njëriñ la. Waaye buñ ko mënut itam, ñu seet rek lu ñuy fexe daal ba bu di gëj a am, mbaa boog lu mu gàtt gàtt boog koor gi boog lu mel ni di am, ngeen di ko jël ci ñeneen, ci yeneen borom xam-xam yoo xamante ne itam nekk moom mii. Ndax li ma waxoon barki démb rek, moom mii dañoo soxla ci moom ab lim ay fukk, déedéet doyut, mbaa ay téeméer, mbaa sax ay junni yoo xamante ne ñoo ñu ñoŋalal li nga xam ne moom la ñuy dund, li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi di sax, moom la ñu sëriñ bi doon jàngal. Dañoo soxla ñoo xamante ne dañ ko war a aar, war koo sàmm, war nu koo ñoŋalal ba mu gën fee ñoŋ, te lu mel nii rek moo ko mën. Kon nag jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax, di sant yéen ñi ko taxaw yëpp, di sant kilifa yi nga xam ne itam def nañ seen yitte ba lii mën a am. Noo ngi nuyoo di balu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillah, kon na nangu ñaan. Waaw, na nangu ñaan. Amin, amin ya rab, amin, amin.
Barakala mbokk yi, kon mu nekkoon seen jotaayu masir yi fii ci diwaanu Diourbel, ci biir jumaa Serigne Touba Mbacké ji nga xam ne ci lañ ko defee bu set. Ñu àndoon ci Serigne Abdou Lahad Sané, ànd ci ak seen rajo Baol FM 104.0, ci teewaay Serigne Mokhtar Diop moom si Mon Lamine, ak Serigne Fallou Lay, ak Serigne Ngounda Faye, ak Serigne Moustapha Mbacké Diouf, Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Mokhtar Faye, ak bokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci itte, rawatina imam Serigne Mokhtar Tafsir Diop, imam Serigne Fallou Gueye, ak bokk yi nga xam ne ñu teew nañu ko ci mel ne Serigne Cheikh Mbacke Dieng ak Serigne Mouhamad Dem Al Khabir, njabootu suñu mu dem gépp. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di daje incha Allah rabbi ni ko ëllëg ci même waxtu ak bés bi. Seen bokkum daara, seen doom, seen taalib Babacar Loum, feggoon ak El Hadj Mor Ma ci wàllu machine bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.